Bismillahi may tàggu Yàlla rahim may tàggu yonantu maa ngi tàggu Jibril yaa salaam tàggu màkk burëb jullikaay kar jin mar jin jus nung tukkee ngullu kut ngullu kuréen ngullu fa Yàlla xurbi xurbi ndaa tal lu la gisul du la lekk. Bismillahi may tàggu bam làmb tëngi jéeñ maam gisoo nga ca mul suwe nga ca laa ñaar mbañ faale nga ca njoxoo ba maasa nga ca gurgureen yil faye nga ca pay pay Usmaan Jaañ nga ca njomba Maru Ba nga ca Waalo Amadou Ba si na nga ca Waalo.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare comme ni ñu leen koy tàmm di defale rek. Chaque mois ñu andi leen seen émission bi nga xamante ne moom mooy À la une. Quatre pages lañ ko tàmm di def, yaakaar naa ne miin ngeen ko léegi. Ñu dalal ci tey ki nga xamante ne moom mooy Keba Kanté. Keba Kanté nag, yaakaar naa ne tey képp ku nga xamante ne nekk nga ci axlu làmb wala ci politique bi wala nga nekk sénégalais, xam nga ko wala nga miin ko, wala soo xamul tamit di nga xam ki nga xamante ne moom mooy waajuram di Cheikh Kanté. Moom lañ dalalaat tey fii ci Lutte TV. Mohamed, dama lay nuyu, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yëpp, su ko defee ñu jàkkaar la ak moom. Keba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu tamit sa gars yi nga xamante ne ñoom nga àndal fii ci plateau bi.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu mon ami, mon frère Beuz, di nuyu ñi nga xamante ni tey ñooy sa techniciens yi nga xamante ni ñoom ñooy tax ba image yi di set di sell, di leen féliciter seen liggéey bi ñu def, parce que vraiment ñoo ngi ñuy jox ay image yu baax te ak ay programme ya nga xamante ni ñoo ngi gën a mën a suivre làmb. Di commencer nag émission bi par njaal, di ko njëkkee ci président CRG bu Fatick, muy Sambara Dione, di ko jaal sama bopp, di ko jaal suma wayjur, di ko jaal sama maam ak képp ku sant Jonn, di ko jaal le président Bira Sène ak le président Alioune Sarr, di ko jaal waa Fatick yëpp, di jaale aussi sama waa famille, sama cousin bi génn àdduna tudd Habib Khouri, di ko jaale yaayam, di ko jaale suma nijaay yi, di ko ñaanal Yàlla mu àggalee ndawam ci àjjana. Di jaale aussi encore le monde de la lutte, Mathieu Pereira, di ko jaale waa écurie Parcelles yëpp, di ko jaale waa làmb ji, di ko jaale aussi mon ami, mon frère Patrice Mendy.
Jërëjëf, loolu am na solo. Keba Kanté doomu Louga wala Keba Kanté doomu Fatick?
Doomu Sénégal.
Waaye ku ci nekk rek am na foo nga xamante ne foofu nga gën a féete.
Ah, Louga laa màggee, Fatick laa cosaanoo, damaa ngarale.
Mais mosuñu laa gis nga taxaw laaj Fatick dara de, te doon nga laaj maire Louga.
Waaw, c'est-à-dire que Louga fa laa jàngee, fa laa màggee, fa laa defee sama enfance, et Fatick si période yooyu mënuma fa di yëngu, sama wayjur di fa yëngu, ba pare ma bëgg fa laaj dara.
Macha Allah, loolu am na solo, dinañ ci ñëw. Kan mooy Keba Kanté?
Keba Kanté benn jeune la.
Ndax foog ma jaar foofu pour yëngal, pour gësam la tuuti.
Benn jeune la.
Waaw.
Bu juddoo Sénégal, màggee fi, yaroo fi, jàngee fi, defe fi léppam. Nekk amateuru làmb, dugg ci làmb, sopp làmb bi muy nekk xale ba tey jii.
Ku juddoo Sénégal, fan ci Sénégal nga juddoo?
Maa ngi juddoo Dakar.
Yaroo fan?
Louga.
Lan moo la yóbbu woon Louga?
Sama maam bu góor, sama turandoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom lañ fa affecté woon.
Amiin.
Donc sama papa nekkoon nit ka nga xamante ni dafa bëgg famille, respecté famille. Def ni ñëpp jël ñu yóbbu ñu Louga, ñu fay jànge pour gën a xam àddina.
Kon sa maam bu góor boobu moo la yar?
Waaw, ak sama maam bu jigéen.
Ak sa maam bu jigéen.
Waaw.
Maanaam daal bokk nga ci ñi nga xamante ne dañ naan seen maam leen yar. Ku maamam yar nu mu mel?
Waaw, non.
Ndax ñu bari dañ ne ku sa maam yar, yaru maam.
Ah.
Ku texit parfois sax ñu ne ku yara di ko ku yaru ma ku maam yar nan lay mel?
Non, man sama maam militaire la woon. Mook sama papa ñoo bokk même jikko, ñoo bokk même yar. Ñun daanaka sama maam bi muy dund, suñu añaan ba pare da ngay choisir. Da ngay des ci biir kër gi, dugg ci néeg noppi, wala nga génn kër gi. Donc ñun Yàlla daf ñu dimbali woon ba sama maam ay valeur la doon def ci ñun.
Kon kooku exception la ci maam yi.
Sama turandoo maam Keba. Donc sama maam bu jigéen aussi maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam.
Amiin, incha Allah.
Ndax vraiment Lépp la nga xamante ni maam da koy defal sët, man defal na ma ko, man particulièrement. Ndax jëkkëram lañ ma tuddee, muy nekk sama chéri. Wax dëgg neex Yàlla, sonn ci man lool.
Sa ndaw, lan nga ñu ci mën a fàttali sa jaar-jaar, loo xamante ni mettit la, bëgg a faj dara mënoo ko faj, wala ay dóor yoo xamante ni dóor nañ la ko sa morom, lan nga ñu ci mën a fàttali daal ci sa ndaw?
Non, dóor moom fàttaliku ma ko.
Xanaa daawoo xeex?
Non, daanaa xeex nag.
Ku xeex kay ci xale, parfois ñu gañe la, parfois nga gañe.
Man rue 13 angle 12 laa njëkk a dëkk bi ma ñëwee Dakar, di jàngee école Saint-Pierre Julien Eymard. École boobu, ku ko xam-xam ne ay góor kese la. Tur gi ma fa ñëpp xamee woon mooy le guerrier de l'école, ndax nag tuuti woon naa, xeesoon naa, yoroon naa image yu kii ab mboqat la. Mais Yàlla suñu Borom dimbali na ma ba sama benn morom musuma yeb.
Ndax doon na dëgër trop trop trop?
Ah.
Ci sa côté.
Mais bañ a dëgër, loolu ku ci jaarul, ñun ñëpp jaar nañ ci.
Non, am na ñoo xamante ne dañuy judd fekk lépp ci kër gi.
Waaw, mais
ba léegi mu ngi am.
Ñun suñu juddoo fekk lépp ci kër gi aussi, sama papa dafa nekkoon nit ka nga xamante ni tey ñun nim ñu yare, daf ñoo yar si ñaq jëriñu. Ñun dañoo teel a liggéey, surtout man, ndax 19 ans laa takk jabar. Kon donc da daan dëgër, ma di ko régler comme ñëpp. Lépp lu jeune Dakar yi di def si la nga xamante ni bon, lu tolérable la, def naa ko. Waaw, baali naa, sàcc naa, génn. Sama papa yàgg na maa jàpp may dem baali di ñëw, xam nga, yooyu yëpp jaar naa ci ah.
Yooyu yëpp jaar nga ci, mais waxu goma loo dund loo xamante ni mettit la.
Non, mettit, xam nga tey mettit moom.
Loo xamante ni da nga ko jàpp mu marqué la.
Non, man moom damay fàtte. Damay fàtte, wax dëgg neex Yàlla, parce que dama jàpp ne àdduna bi dara yombul. Tey loo jàpp ne lii mettit la, suba nga amaat beneen bu gën a metti, nga fàtte boobu. Au fur et à mesure ngay dem, da ngay dem ba wax dëgg neex Yàlla doo ci jàppate lu bëri.
Nit tamit ci ndawam dina dund lu neex loo xamante ni du ko fàtte la.
Lu neex aussi, même chose. Tey nga dund lu neex, suba nga dund lu naqari, wax dëgg neex Yàlla.
Xam nga réponse politicien nga may.
Non, même pas.
Instant bi.
Xam nga, dëgg dëgg la Yàlla bëgg, parce que tey dina am ay jours ya nga xamante ni nekk nga ci situation ba nga xam ne da nga naan dootoo ci génn, te Yàlla génne la ci. Nga am jour ya nga xamante ni nekk nga situation ya nga xamante ni doo ci bëgg sax génn ndax neexaay. Après mu jeex. Loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Léegi nag tey day neex, suba mu naqari, ginnaaw suba mu neexaat. Mooy li ñuy wax guddi gu nekk suba teel lay waajal. Donc des fois mu naqari ba nga jàpp ne ça y est, man pare na, Yàlla suñu Borom ñëw changer situation bi. Des fois mu neex ba nga yaakaar ne lii dootul jeex, Yàlla ñëw changer situation bi.
Sama boobu la yar, la la def ci yow loo xamante ne qualité la, xam ne lii sama maam moo ma ko yaree, xam ne heure bu sa xel nekkee ci moom rek da nga kontaan ndax jikko yoo nga xamante ne def na ko ci yow.
Waaw, pour préciser rek, yar bi dañ koo xaajoo, parce que man bi nga ñëw Dakar 8 ans la am, te sam papa musul toog week-end nekk Sénégal te ñëw fa. Bi ma ñëwee Dakar nag, wax dëgg neex Yàlla, ñoom ñaar benn lañu, maanaam sama maam bu góor ak sama papa benn lañu. Li ñu def ci man nag mooy jom, fulla ak fit. Loolu daal jàpp naa ni def nañ ko ci man.
Lan moo waral sa jógee Louga ñibbisiwaat?
Ah non, mais
Paa bi mu mujjee am jot pour gérer la wala mère bi?
Non, du question de jot sax. Paa bi mës ta ñàkk sama jot, mësul ñàkk sama jot. Seulement diggante sët ak maam, maam day bëgg tout le temps sët di ko jege. Donc loolu la woon rek. Mais ñun bi ñuy am 7 ans, 8 ans, nañ ñibbi si Dakar. Nekk sam papa yor ñu ni mu ñu war a yore, comme ni ñu yore woon bi ñu nekkee Louga. Parce que wax naa la, mës ta toog week-end te ñëwul si ñun. Ñun nag dañoo am chance su am papa ba nga xamante ni tey dafa am ay valeur ak ay qualités yu mu def si ñun. Parce que ñun li nekkoon suñu promenade mooy ñu suñu jullee fajar ba pare ànd ak moom mu ñuy yedd rek. Sam papa waxtaan ak daf ñu doon yedd, di ñu conseiller. Su week-end jotaan, su nit ñi naan préféré dem ay Saly wala di dem ay kermesse, affaire yooyu, ñun daf ñu daan yóbbu Touba si sëñ Saliou, Wala mu yóbbu ñu Mauritanie si Cheikh Yacoub. Su grande vacances jotaan, nit ñi di dem ay France, ay États-Unis, ñun Màkk lañ daan yóbbu. Su tombé période umra, yóbbu ñu foofu. Vraiment, wax dëgg neex Yàlla, di ñu jàngal àddina, di ñu wax lan mooy àddina.
Di leen xamal seen diine.
Voilà, di ñu xamal suñu diine. Di ñu xamal aussi ne àdduna lépp loo gis ñàkk jëriñu la.
Dëgg la.
Ñun si loolu la ñu yare, si loolu lañ màggee, te daf ñu yar aussi si fulla ak am jom. Ndax tey man dama jàpp ne valeur yi nga xamante ni tey moo ngi ci moom, nekk ci way juram, nekk ci ñun, ñu di ko jéem a transmettre suñuy doom. Loolu mooy lu baax. Te lu baax nag, wax dëgg neex Yàlla, ku la ko jàngal amoo fayam.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nga duggee école fan, Dakar wala Louga ba léegi?
Non, Louga laa commencé, après ñëw Saint-Pierre Julien Eymard, ba dem Anne Marie Javouhey, di foyer école Manguier. Xam nga, nekk boy Médina. Waaw, di fréquenté koñu Mboti Pom. Maa ngi profité si occasion bi di nuyu la famille Diena, ñoom Doro Diena ñoo bokkoon classe, ñoom Babacar Diena bu Médina. Xam nga, fa laa doon dem chaque jour, heure pause fa laa doon nekk ba heure reprendre ma delluwaat. Xam nga, jaar naa ci daal lu bëri. Nga xamante ni tey, bon, su fekkee ne dañ koy xaabaabal émission bi, yaakaar naa ni du.
Njàng mi sori nga ci lool.
Ah, def naa ci daal li ma ci mën, waaw.
Li nga ci mën mooy lan?
Def naa ci daal li ma ci mën la nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, domaine bi may évoluer muy relation internationale ak diplomatie ak marketing communication, góorgóorlu naa ci daal. Xam nga, tey bokk ma ci jeunes yi nga xamante ni dañoo préféré dem bitim réew yokki xam-xam. Man dama am chance wu teel a côtoyer sam papa, teel a ànd ak moom. Mu teel ma gëmloo ni ma nit ki mën nga di liggéey di jàng. Ma topp ci ginnaawam, mu di ma former, te tey rëccuwuma ko. Parce que tey su ma toogee ci plateau, su fekkee ne nit ñi gis nañ ma, mën nañ ma jéggil âge 40 ans jëm kaw.
Dëgg la.
Te pourtant bu ma fexee ak Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey ku ñëw sama kër gis sama taaw, mën nga foog ni Kéba moromu ñoom Alioune Sarr la wala ñeneen. Yaa ngi dégg?
Waaw, parce que doon nga ko fi song.
Fekk samay maam nañ ñoo songu ma ko.
Waaw, dinañ ci ñëw, doon ko song nga ko fi kay.
Waaw, dañ ci ñëw kon.
Waaw.
Waaw, donc moo tax adduna bi aussi vraiment, xam nga, maa ngi sant Yàlla daal.
Te loolu yëpp li la ko may mooy teel a takk soxna.
Waaw.
Teel a takk soxna boobu noonu, comme ni nga ko wax sànq, 19 ans. Kéba, dëgër nga fi de. Lan moo la ci dugal? Xanaa paa bi moo takk wala yow yaa ne da ngay takk soxna?
Man maa ne damay takk.
Lu taxoon loolu?
Nobaate rek.
Ah.
Nobaate rek kese.
Kéba, am nga fit.
Non, damaa bëggoon rek. Ba tey maa ngi bëgg sax. Damaa bëgg rek.
Macha Allah, loolu am na solo.
Dama ko gis, ñoo bokkoon école. Dama ko gis mu bëgg ma, mu rëcc ma. Ma xare Badar. Sëñ Saliou may ma ko.
Sëñ Saliou la ko may.
Waaw, moo ma ko may, waaw.
Macha Allah, loolu moom am na solo. Léegi bi ngay jàng, li nga bëggoon, maanaam li nga visé woon ci sa njàng pour liggéey ko wala pour nekk ko, ndax loolu nga mujjee def?
Non, mujjee ma def loolu, wax dëgg neex Yàlla.
Lan moo nekkoon sa bëgg-bëgg?
Bëggoon naa nekk avocat, mais par la suite Yàlla dogalu ko.
Métier avocat, yuuxu yi, xuloo bi ak yooyu noonu moo la ci neex?
Non.
Wala àtte, défendre dëgg moo la ci?
Défendre dëgg moo ma ci neexoon.
Kon gëm nga ni am na ñu nekk ci domaine boobu noonu ñoo xamante ne lu dul dëgg, dossier bu nekkul dëgg, duñ ci liggéey.
Domaine yëpp la. Am na ña nga xamante ni domaine bu ñu nekk, dëgg moo leen fay teg, moo leen fay bàyyi.
Lan moo tax loolu mu jeewul antu?
Ah, mais Yàllaa ko dogalu.
Te te continué woo.
Peut-être que après Branche yi ma jël, continué wu ma ko. Donc après di xëy di dem di liggéey, di wàcc dem di defi ay cours du soir. Donc finalement mu xawoon na suuxat tuuti sama yenn activités yi. Après aussi ma fan sam papa topp ko ci li mu nekk, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Yaakaar naa ne li nga wax pour présenter wu, loolu doy na sax. Ku bëgg a xam Kéba Kanté, li mu wax ni yaakaar naa ne doy na pour mu xam Kéba.
Doy na ko, waaw.
Loolu moo nekkoon première page bi. Deuxième page bi, ñu dugg ci waxtaan ak Kéba Kanté ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Comme Lutte TV la ñuy wax, làmb la ñuy def. Kéba, lan moo ko dugal ci làmb? Ban làmb la njëkk a assisté? Mbapat la wala lutte avec frappe?
Bon, man li ma dugal ci làmb xaw ma ko sax. Damaa jàpp ne bëgg-bëgg la, ndax dama ko gis seetaan làmb, def ko sama biir xol. Maa ngi fàttaliku, defe naa Moustapha Gueye Maam Jambaan la.
Sama papa jour boobu moo ngi ñëw Louga di ñuy wax naan si rajo bi la ko dégg. Maa ngi dégg boobu xale laa, maa ngi dégg ñuy commentaire. Kon donc yàgg naa bàyyi xel ci làmb. Mbapat nag laa njëkk a seetaan. Mbapat laa njëkk a seetaan. Su ma demaan Fatick di dem arène ba di seetaan, wala temps yooyu mbapat, xam nga ay saaku ceeb ak samp moo xewoon. Da ngay ñëw samp sa nënd, keneen ñëw fël ko, ngeen bëre. Donc yooyu laa njëkk a seetaan. Di wax ne bi ma njëkkee dem seetaani làmb fi Dakar, sama benn grand, sama benn mag ku ñuy wax sëñ Modou, sëñ Modou Ndoye, tailleur, frère Abbas, Abbas Ndoye, moo ma njëkk a jëndal billet, yóbbu ma combat ndem si yàlla Tyson Junior jibisi ak je pense Ibou Ndafa, Demba Diop.
Dëgg la.
Waaw, keroog laa njëkk a dugg ci stade di seetaan làmb.
Boobu xale nga de.
Waaw, boobu xale laa, waaw. Boobu xale laa, du ma woon xale yenn xale yi aussi. Waaw, donc loolu yàggul tellement tellement tellement. Ma ñëw, affaire bi neex ci man.
Mais sa bëgg làmb moom Fatick la la dale?
Non, Dakar, Dakar la ma dalee. Dakar laa toppee làmb quoi, parce que tey ñun école bi ñu doon jàngee ak Manguier benn la. Te ku xam Manguier xam ne écurie Fass la doon entraîné.
Dëgg la. Kon bokk nga ci xale yi doon supporter ñu am Tafa Gueye.
Tafa Gueye laa njëkk di supporter. Ba Tyson génn, aw moon sago ci Tyson nag.
Lan moo tax loolu?
Non, dama ko bëggoon. Ba tey nii sax, tey suba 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 su xëyoon jël combat, moom lay faral. Waaw.
Mujj gi daal moo nekk sa mbër.
Ah.
Ma ne mujj moom moo nekk sa mbër.
Non, Tyson moom yàlla dafa def fin carrière am laa mën a toog biir làmb seetaan ko. Bi muy bëre ak Yékini, dama jënd billet dugg ba ci biir làmb ji, mu wàcc yëkk ci loxo yi, mënuma koo muñ, ma ñibbi.
Dem nga ba am ak relation ay mbër yu bëree bare bare bare. Lan moo andi relation yooyu noonu?
Waaw, relation yi li ko indi mooy gis nga loo topp, soo yàggee ci teen baag fekk la fa. Damaa yàgg dem làmb, nekk xale. Sëñ Modou suñuy su combat taxawee ñu war a seetaan yi, ma ñëw wut sama tissu mu ñawal ma, may ànd ak ñoom di dem làmb ji di seetaan, di xamante ak nit ñi foofu, di gis mbër yi. Mbër yi tey boobu ay mbër yu ndaw nañu woon. Da nga dégg? Kon donc au fur et à mesure ay kanam di gisante, dañuy miinante.
Dëgg la.
Te suñu miinantee rek xamante. C'est juste ça.
Léegi dem nañ ba ku mel ni Modou Lo, parce que dafa am ñoo xamante ni moom ñoom la gën a xamee.
Waaw.
Ku mel ni Modou Lo, ku mel ni Malick Niang, Jokkel ak waa Yoff yi.
Waaw, xam nga Yoff nag dama leen waroon na sax nuyu si émission bi, parce que Yoff, si j'ai ba bonne mémoire, 97 laa fa ñëw ba tey génnuma Yoff, maa ngi dëkk foofu. Kon donc dëkkandoo bu yàgg mbokk la. Su may mbokk nañu. Donc Modou, Demba Xarañ Loo moo tax ñu xamante. Demba Xarañ Loo nekk suma xarit. Ñu seq jàmm. Modou nekk nit ku yaru. Su ma xewlee mu yëg ko ñëw, su xewlee ma yëg ko dem. Ñu entretenir ay relation ya nga xamante ni respect moo ko lal ak déglonte. Ma koy wax suma xalaat, moom may wax xalaatam.
Comme gars yi nee nañ mbër day wor, du suñuy wax nag, mais da nga koy dégg. Ñoom dañ koy dégg, ñeneen dañ koy dégg. Bi nga commencé dugalante ak mbër yeeg léegi, ndax loolu dund nga ko?
Non.
Nekk ak mbër mu wor la.
Non, mbër day wor. Xam nga, gis nga àdduna bi ñëpp la ñuy wax day wor. Homme politique ñu ne day wor. Échelle lay teg, soo yéegee, su yéegee ba pare daane ko.
Dëgg la.
Mbër ñu ne day wor. Yaa ngi dégg? Jigéen ñu ne day wor. Kaa ma la benn affaire. Gis nga, dans cette vie il faut que nit ñi aussi xam ne yàlla mooy bind ànd, mooy bind tàqali ko. Man si histoire u làmb, hôtel Dior mii laa njëkk a àndal ci mbër, mook Boy Bawal. Hôtel Dior bi bëri keroog.
Si, xam naa ko, waaw.
Bu dëkk boof. Moom laa njëkk a àndal. Après ànd naag Zos.
Waaw, Zos, waaw.
Yaa ngi dégg? Bàyyi ma ñoon mii kasaalika, photo yi seet naa ko ba sonn gisuma ko. Yaa ngi dégg? Ak papi général, ñoom ñëpp jàmm lañ seqoon. Kon donc waruñu ma, waruma leen. Yàlla moo dogaloon ñuy ànd, yàlla dogal suñu ànd. Yaa ngi dégg? Yam fa si lu rafet. Ñu continuer di déggante, seq jàmm, loolu du wor.
Yaa ngi wax, mais Mouhamed mu ngi tegaale sa image yi noonu, gis nga.
Waaw, lii bi ma nekkee xale la.
Li nga sol rëy na de, xanaa di 15 mètres la.
Waaw, donc man dama teel a bëgg ay affaire trois pièces ak yooyu.
Waaw.
Waaw, kii.
Nga teel a doj.
Fii Mohamed, kii maa ngi koy nuyu, mooy magum mbay.
Mbay.
Magu Mbay bu Parcelle. Waa Parcelle dañ ko war a delloo njukkal.
Moom mii.
Moom mii, ndax tey ku mel ni Papa Sow nekkoon na ci moom. Am na ay champion Parcelle yu bare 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 bare.
Ni mu ko zoomé nii, gars yi dinañ ko gën a xamee, waaw.
Ñu bare bare jaar nañ ci loxoom. Man mii bokk na ci ñi ma gën a dugal ci làmb. Waaw.
Yow mi, yow sax, est-ce que demoo ba ne bëgg a nekk mbër?
Waaw, man bëre rek laa mën.
Non, bëre moom xam naa ne mën nga ko moom.
Waaw.
Xoola, xoola fii fi instant bi moom da ngaa topp waa ji.
Waaw.
Day tuus noonu nga topp ko.
Ma topp ko di ree.
Waaw.
Waaw, mu nekkoon sama frère, léegi médecin la, Pape Malick. Donc maa ngi koy nuyu. Donc lii yëpp jaar-jaaru làmb la.
Li bii photo bi kañ la?
Photo bi ay 2002 la war a doon, 2003. Waaw.
Boobu yéen a ngi jàng.
Waaw, 2002, 2003 la.
Ok.
Waaw.
Boobu yow yaa ngi yëngatu waale tamit ci làmb ji.
Waaw, maa
Mas nga, est-ce que mas nga am combat? Kon nel Mohamed.
Bien sûr.
Am combat?
Après moom combat bi, xam nga combat bi soo xoolee ci benn école la woon.
Waaw.
Biñ ko daanee, après man maa jël revanche am daan. Waaw.
Am na beneen bu jaare sànq bu mel ne da ngay joxe drapeau xaw ma.
Waaw, bii 2012 la woon.
Waaw, Lamine.
Trompeur ak Dolph. Waaw, soo xoolee suñu papa Dout Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo nekk nii.
Waaw, mu ngi ne Ci ginnaaw.
Xam nga ñoom Pape Samba, Mohamed, Lamine, Yoro, xam nga Trompeur Dolph la woon. Baye Sow ñu ngi koy nuyu. Xam nga moom moo ma tudde woon drapeau bi.
Macha Allah, kon neen. Bii moom yàggul.
Lii préparation Jokkel Ada Fass la, Fatick, waaw.
Bii moom yàggul. Loolu moom foog ñu ñëwaat ci.
Sama xarit Zé maa ngi koy nuyu. Waaw, lii campagne bi la.
Waaw, mais da nga doon génn, dafa mel na nga kii de.
Non, saa yi may génn nag damay def yëfi maam, damay tuur ndox.
Jublu ci lan?
Léemaay rek, damaa gis sama maam doon ko def rek, man itam ma di ko def.
Waaw, loolu de yàgg na.
Lii jaxaaw la woon, kër buur, si campagne bi mujj.
Nga ànd ak góor gi noonu.
Ma ànd ak kilifa gi. Waaw, sama sëriñ.
Comme garde corps de.
Waaw, lii su nekkul jaareex, defe naa jaareex wala mbeleke jaw fenn.
Poussière nga fii.
Non.
Xool sa bopp bi.
Damaa langoon ci oto yi, oto yi ma doon lang la quoi, moo tax ma poussière.
Dafa mel ni day ñëwaat ci wax bi nga doon wax ni sa maam moo la yar.
Waaw.
Oyof oyof dafa mel ni gis nañ ko tamit ci lii. Parce que mënoon nañ gis tey Kéba sol costume am pour ay garde corps am, mais dañ gis say xarit ngay àndal. Tenue yi ngeen di sol moom ngeen di nuróole di dugg di génn.
Waaw, xam nga ñi may àndal wala ñiy liggéeyal sama wayjur, mënuñu ma koo gën a bëgg. Kon ñoom suñu ñëwee Non, mënuñu ko.
Wala waruñu la koo gën a bëgg. Xam nañ ko bëgg nag, bëgg bu
Non, mënuñu ko, mënuñu ma koo gën a bëgg. Loolu moom kenn ñemewu cee joué ak man. Waaw, góor gi moom kenn du ci werante ak man. Donc ñoom suñu bàyyee seen yitte ñëw di ko aar, man mii doomam nga xamante ni moom moo ma doon aar, ndax bi may nekk xale moo ma doon tette, bi ma mënul moo ma doon yëkkati, di ma fob, di ma téye, di ma génne alalam, di ma ko fayal, di ma toppatoo ba ma mel ni ma war a mel. Man aw ma alal gu ma ko jox.
Dëgg la.
Sama doole ak sama jot laa am pour jox ko.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, Yàlla aar ko, sàmm ko.
Amiin, incha Allah rabbi.
Lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci biir xolam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, incha Allah.
Parce que loolu lañ ko man bokk, loolu laa ko mën a fay.
Macha Allah, loolu am na solo, mais ñu ngi woon ci làmb ji de ba léegi dañuy continuer.
Waaw, nañ dellu.
Nga nekk ci làmb ji. Nekk ci làmb ji, nekk ci làmb ji ba ñu xëy un jour rek, Kéba nekk ci journaux yi, site internet yi, télé yi.
Patrice, may ma ndox noo ñëwal. Li nga wax dafa intéressant, il faut que man naan pour mën la Waaw.
Non, foog nga naan. Benn paa nekk fii.
Non, neel sama maam de, neel sama maam nekk fi.
Benn paa nekk fi.
Sama maam.
Alioune Sarr nekk fi 24 ans gérer làmb ji, kenn ñemewu ko tëkku, kenn ñemewu la wax ni na fi jóg ma toog fi. Kéba Kanté ni CNG bi la soxla. Lan moo nekkoon ci ginnaaw loolu?
Dara, am gëm-gëm, am jom, am fit kese. Ndax damaa gëm ni nit ku nekk rek am na fa nga xam ne soo fa àggee, nga def lu baax ak nga def lu bon, da nga war a dem. Te làmb dafa tolloon fa nga xamante ni jamono day soppeeku, dafa soxla woon renouveau. Même si renouveau amu fa, mais personnage yi yenn ñi changé nañu, ñu indi ñeneen, làmb amaat beneen xar-xaru kanam.
Soo xoolee diggante Alioune Sarr bi mu fi jógee ak fi Bira toll, la nëbbu woon ci biir làmb yëpp daa doon feeñ.
Dinañ ñëw sax ci Bira ak ni mu yore kii, mais yow nañ des ci yow ak Alioune Sarr rek.
Te nga maa bañ a dugalaat.
Parce que demoon na ba guerre, guerre, guerre.
Non, Waa guerre, non, du woon guerre sax.
guerre des mots.
Man jëlewu ma ko woon guerre, wax sa dëgg la rek. Parce que tey xam nga làmb problème am mooy lan la? Mooy ñi si nekk ñu si bëri duñ waxante dëgg, dañuy naxante.
Dëgg la.
Te naxante tant que moo ngi am fenn, tout le temps problème day am. Te làmb dafa bëri naxante. Président Alioune Sarr, li mu waroon liggéey da ko liggéey ci làmb. Ba mu demee nag ba nga xamante ni su defee lu baax ñu ne bon na, su defee lu bon ñu ne bon na, kon foofu dem moo waroon.
Mais yow demoon nga ba gis ni Alioune Sarr defatul ci làmb ji lu koy jagal.
Waaw, mais xam nga, gis nga.
Da doon feeñ sax ci say discours.
Xam nga tey doomu aadama soo ñëwoon par exemple fekk benn terrain bu màgget, nga daaneel ko, di tabax, di tabax, di tabax, di tabax, am na fa nga xam ne soo fa demee mënatoo teg. Yaa ngi dégg? Su demee nag ba loolu màgget, dañ ko fiy jële, indiwaat leneen lu bees. Te moom ci loolu la tolloon. Dafa dem ba yàgg gi mu yàgg, nit ñi demoon nañ ba dañ koo ragale woon sax wax dëgg. Ndax nul n'est parfait. Man damay juum. Sama waajur day juum. Njiitu réew meeg conseillers yi ak ñépp ci àddina dañuy juum.
Dëgg la.
Kon nag nit su juumee day baax de temps en temps ñu koy wax ne quoi, def nga juumte fii. Parce que nit ki nekk soo demee yore dara, su yàggee sa loxo da ngay dem ba foog ne yaa ko moom.
Njuumte yi lan nga jàppe woon ay njuumte?
Non, décision yi mu doon jël. Manque de communication bi d'ailleurs, loolu moo fi am ba tey. Yaa ngi dégg? Sanction yu sévères yi ñu doon jël. Xam nga, réforme yi ñu doon indi baaxut, du woon sax réforme. Ñu dem ba làmb commencé bëri ay problème, ay coow, ay problème, ay coow. Donc nit ñi nag boobu dañ ne woon il fallait que moom mu dem. Xam nga obligation la woon pour moom mu dem, keneen ñëw.
Ndax say mbokk bàyyi woon nañ la ci loolu?
Non, bàyyiwuñu ma ci woon nag, wax dëgg neex Yàlla. Dégg naa ci loolu.
Te delluwoo ginnaaw benn yoon?
Non, du ma dellu ginnaaw. Lu tax may dellu ginnaaw? Xam nga tey jii Lamine, gis nga su fekkee ne gëm nga sa bopp, gëm say argument, nekk nit ka nga xamante ni tu es maître de tes idées. Man sama tempérament du nit kuy màtt di bàyyi. Man su ma engagé woo pour def dara, dama koy def, après résultat bu ma ci Yàlla jox ma jël. Ngëm ci Yàlla. Donc boobu dafa nekkoon jamono ba nga xamante ni il le fallait. Lu waroon a am la. Su ma ko deful woon, keneen dina génn def ko. Su ko keneen deful woon, ñeneen dinañ ñëw def ko. Par A ou par B, il fallait que changement boobu am. Et Yàlla nag moo tànnoon ci man ne man dinaa ñëw imposer changement boobu ba Yàlla indi ñeneen ñu ko mën a jël, parce que Bira kenn xalaatu ko woon.
Changement nga bëggoon wala da nga doon def influence rek pour jéem a teg ci moom pression ak ministère pour ñu jëlee ko fi andi ko noonu? Da nga bëggoon yow ñu jëlee la fa, ñu jëlee ko fa teg la fa, wala yow da nga bëggoon def influence rek?
Xam nga tey ku ne leen li ma gënal mooy ñu organiser ay élection, kon kooku du influence. Aw ma benn influence bu ma mën a def ci ministre bi, kon ma dem seeti ko.
Ñàkk seeti boobu kay dinaa ci ñëw.
Ah, kon amul influence bu ma si def. Dama gëmoon ne changement dafa waroon am.
Te buñ la ko joxoon boobu nga jël ko ci ay élection?
Ci ay élection, waaw, moo ma gënoon gënal nag. Soo xoolee sama discours yi ma mujjee def yëpp, dama ne su dee ay élection wala consensus, ñaar laa wax.
Parce que am nañu jàpp ne Kéba da doon wax noonu rek, mais bëggul nekk sax président CNG.
Non.
Dafa am ay reporter am, ay journalistes yoo xamante ne da leen di jënd ci suuf, ah, ñu koy jàppal tànk.
Lamine.
Dégg nañ ko fi ba tàyyi.
Gis nga ñiy wax, ñi doon wax loolu démb, tey ñoo doon wax, ñooy waxaat encore waroon nañ ko jox Kéba. Maanaam, mais journaliste kay lu mu reporté lay wut. Kuy wut kuy wax ak ku fekk waxkat. Ah, wax dëgg neex Yàlla nag, loolu amul ay neexal, amul dara. Mais lu ma waroon def la. Message bu ma bëggoon a jàllale, message bu ma bëggoon a passer pour monde de la lutte xam ne yàggaay bi dañ ko war a changer, indi lu bees. Loolu moo taxoon may wax. Mais man dama doon préciser ni négocier wu ma, neexale wu ma, waxtaanu ma. Li ma bëgg mooy consensus day am, mooy maanaam ñu teg acteuru làmb yëpp, ñu waxtaan ba déggoo ci benn nit, ñu teg ko, wala ñu organiser ñu ay élection, monde làmb tànn président.
Loolu li ko doon yombal mooy ministre bi Woo ñi nga xamante ne ci làmb la ñu bokk. Te def na ko. Ñu ci bari bokk, même bu woowul ñëpp tamit, ñi ëpp tey, wala boog ñi nekk ci bopp yi. Woo na leen bureau, waxtaan ak ñoom ba yow mi yaakaar naa sàkku woon na loolu sa diggante ak moom. Te loolu da nga ko gàntal.
Non, gàntalu ma ko.
Ndax ku bëgg a defar dina def.
Non, gàntalu ma ko.
Mais demoo.
Mais gàntalu ma ko.
Lu la teree dem?
Damaa amoon empêchement rek, lu leneen.
Non Kéba, da nga bañoon a toog ak ministre bi.
Mais damaa amoon empêchement. Ah, ku toog ci télé bi ne leen su ma wooyee ci cadre làmb, dinaa ko wuy ci cadre làmb.
Mais ci cadre làmb la la doon woo, mais moment boobu xam naa da ngeen amoon ay règlement de compte. Moo tax nga bañoon a wuyu.
Attends.
Parce que Fatick bi moo leen doon boole.
Non, déglu ma, man je ne suis pas candidat à la mairie de Fatick.
Ah, mais sa papa tamit doon nga xalaat ni dina nekk candidat.
Non, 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 sama papa musul am ambition wu naan day présenté wu at mairie Fatick. Matar Ba xëccoowu ma ak moom mairie Fatick, xëccoowu ma ak moom base Fatick, yaa ngi dégg, xëccoowu ma ak moom lenn. Sama fulla laa yor di ko ko wax, moom mu yor fullaam di ko def.
Est-ce que soo koy wax si say fula ci télé bi ngay toog pour wax ko wala génn ci journaux yi pour?
Ah, moom suy wax ci làmb ci télé bi la koy waxe.
Mais du wax ak yow directement.
Non, lu muy wax ak man?
Te yow bu sooy wax ak moom da ngay wax ak moom directement.
Non, waxuma ak moom directement de. Li mu def moo baaxul. Ma ne li nga def baaxul. Li mu def baax na. Ma ne suñ ma si laajee, ma ne li mu def baax na, maa ngi koy féliciter si Coupe d'Afrique bi. Loolu la rek.
Ni mu doon woowee nit ñi pour yow baaxul par benn benn noonu.
Non, comprendre fi ma waxee de.
Waaw, lan la def lu baaxul?
Ni mu doon gérer période boobu làmb ji baaxul.
Matar Ba.
Waaw.
Mais Matar Ba géré wul làmb.
Moo koy gérer kay, parce que moom moo yore ñi koy gérer.
Waaw.
Parce que moom bi mu ñëwee dana dinañ xool nu ñuy demee élection. Après amaatuñ si suite. Looloo gënoon indi problème yi. C'était juste ça. Ma di ko leeralal nag ne ko man am naa droit nekk candidat parce que moom moo njëkk a génn.
Waaw.
Ne affaire de candidature amul. Ma rectifier ko rek. Ne ko partout dans le monde nit am nga droit muy si entreprise, yaa ngi dégg, ak fu mu mënti doon, kenn jóge fa nga ñëw, kenn wow la nga déposer sa CV.
Wax na, mais su waxee affaire candidature amul, loolu dañu ko mën a nangu parce que CNG du fédération. Moom moo fay fal képp ku fay nekk. Tant que yoruñu fédération, képp ku fay nekk, moom moo la fay teg. Kon su ne affaire candidature amul, loolu luñ mën a nangu la.
Waaw, lu ñu mën a nangu, mais moom itam na ma nangul ne su ma neexee ma ne man bëgg na.
Mais yow da ngaa bëgg ci ay conditions mooy élection am.
Moom itam daa bëgg ci ay conditions mooy.
Règlement de compte ngeen amoon.
Non, aw ma ak moom règlement, xam nga c'est-à-dire que Non, du non, Matar du sama morom.
Léegi xam naa ne léegi ay waay ngeen.
Yaa ngi dégg, du sama xarit. Ay doomam lay maasel wala ñu.
Dëgg la.
Ñu magante tuuti. Aw ma benn intérêt di nekk ak moom noonu, aw ma benn intérêt di nekk ak moom xarit. Maa ngi moom mos nga maa dégg may toog ci football di wax?
Déedéet.
Basket?
Déedéet.
Leneen ak leneen, te pourtant xam naa ci dara, mais du ma ci toog di ci wax ak moom, aw ma lu ma ko ciy wax. Mais si milieu bi nga xamante ni man Matar moom moo ma fekk ci làmb man. Maanaam sama tur moo njëkk a génn ci làmb ko turam.
Dëgg la, loolu am na.
Kon su ma ñëwee nag, wax dëgg neex Yàlla, su ma amee sama xalaat ci làmb dama koy wax. Loo bëgg ma wut numéro am, envoyé ko message wala ma audio ko.
Waaye daa dem ba nekk sa kilifa ci làmb.
Ah non, non, nekkul sama kilifa nag.
Ah, ñun ñëpp kay mooy suñu kilifa.
Ah déet, non, nekkul sama kilifa.
Ci làmb, ci làmb laa la wax.
Non, defal nànk rek.
Ci làmb.
Non, nekkul sama kilifa ci làmb.
Boo nekkoon président CNG de mooy nekk sa kilifa moom.
Waa da non.
Li nga bëggoon bu antu woon.
Waaw. Mooy nekk Mooy waaw, non, dinañ waxtaan kay parce que loolu hiérarchie la.
Foog ngay waxtaan ak moom. Mais lan moo taxoon nga bañ waxtaan bi dama?
Non, lan lay bañ waxtaan ak moom? Bañu ma waxtaan ak moom.
Dem seeti.
Yow leer na la, leer Yàlla ne yow, est-ce que leer na la ni woo na ma? Bi mu lay woo ñoo yéen, bi mu may woo yéen ñaar a toog.
Tooguñu de, waaye xam naa ne woo sàkku na loolu ci yow.
Yaa ngi dégg.
Parce que ay appel am na ci sax, yaakaar naa ne yoo xamante ne yow décroché woo sa téléphone.
Lamine, man dama xaw a xiif tuuti, fii amul lu ñu mën a lekk.
Di nga xiif moom, wax dëgg Yàlla di nga xiif ak li nga lekk sax avant ngay dugg yëpp.
Léegi pare nañ ci page bi. Non, c'est-à-dire que bëgguma ñu personnaliser débat bi. Yaa ngi dégg, jël Matar teg ko di wax ci Matar, Matar fi mu toll nii.
Non, sa ñàkk a wuy ji kay mooy métti parce que tey bari na ñu nekk ci làmb ñoo xamante ne ñu bari dañoo bëggoon ñu jox la CNG bi.
Non,
Même bi fi Bira Sène ñëwee quelque temps après tamit doon nañu wax Kéba lañu waroon jox kii bi.
Seen bëgg-bëgg la.
Ba léegi mu ngi am.
Seen bëgg-bëgg la loolu, ñoom ñoo ko bëgg. Mais est-ce que ñoom li ñu bëgg, ministre bi bëgg na ko? Waaw wala déet?
Ah, man kay duma tontu.
Loolu du sama décision, décision ministre bi la.
Ok, loolu am na solo. Léegi changement nga bëggoon.
Waaw.
Changement am na, muy Bira Sène.
Lan moo ko wutale ak Alioune Sarr?
Non, xam nga Bira, maa ngi koy nuyu, ah, parce que tey li mu yaakaar ne baax na ci làmb, mu ngi koy jéem a def, même si il n'a pas les moyens de le faire. Parce que aussi soo xoolee CNG, li ma doon wax, système bi muy doxee dañu war a dindi, parce que dañ ko tënk. Yaa ngi dégg? CNG mënulul dara boppam, ab gumba gu ñuy yetat la rek. Du doon nañ koy waxee, yow mi dégg wolof. Léegi nag problème mu CNG mooy tey CNG amul budget. CNG amul décision bu muy jël, dagg licence la mën ak organiser làmb. Gestion, comité de gestion la, moom day gérer rek.
Amuñu salaire.
Waaw, te ko amul salaire nag, wax dëgg neex Yàlla, mënoo ko wax dara. Alioune Sarr ak Bira, li leen wutale, yaa ngi dégg nuñ koy waxee ti waay, ko fuuf ko farine nañuy wax.
Mburu foofu ko fari.
L'élève a remplacé le maître la. Yaa ngi dégg? Peut-être que nag Bira moo gën a xaw a ibbeeku kanam tuuti, moo gën a mën a négocier, moo gën a lewet, comme on dit.
Moo gën a lewet, waaw. Alioune Sarr daa Mais ñu bari tamit nee nañ Alioune kii Bira Sène amul capacité yor kii bi.
Daa tàng de. Non, man du ma wax capacité. Est-ce que am na moyen wu yor ko? Parce que Bira, soo xoolee, dañ ko tënk. Est-ce que Bira mën na jël yenn décision yi?
Mais Alioune Sarr tamit yoroon na ko toog ci condition.
Bokkul. Alioune Sarr bi mu ñëwee dafa indi équipe am. Bira bi mu ñëwee dañ ko wutal équipe. Liste de 30 et quelques nominations si benn tàkkusaan, keroog laa ko mës a dégg. Léegi ana ñooñu ñëpp?
Mais ñooñu dañ leen ci doon tudd noonu rek.
Waaw, mais voilà, kon loolooy problème bi. Kon yow rejoindre nga
Pour ñu koy doole xalaat.
Waaw, léegi ana ñooñu?
Parce que même xam nga yow yaa ngi nii ñëw ci émission.
Ana?
Ànd ak say copains.
Waaw, sama
Lan moo ma wóor ne bi ngay ñëw waxtaan ak ñoom ñu Mais yooyu de, mais
Non, waxtaanuñu nag ñun moom foo soo ñu gisee, non, defal naa, non, da comprendre naa li nga wax, mais ñun foo ñu gis ñooy ànd. Lenn moo ñuy tàqale mooy dem tëri. Waaw, su ñu dem tëri daal, kii jaar gauche, kii jaar droite, kii jaar nii, kii jaar nee, ñu tàqali ko.
Mburu foofu ko fariñ daal.
Wala non, benn la, parce que même à peu près même système de gestion yi la ñuy def. Ñoom su ñuy régler problème, dañuy créer problème. Soo ma laajee loolu mooy lan, ma expliquer la.
La expliquer.
Wekki chaise yi problème la. Waaye ak mbër mi nga xamante ni moo ngi woon ci biir géew gi di bëre, ay supporters am dajji chaise yi, loolu tamit problème la. Kon ñoom su ñuy régler problème, dañuy indi problème, te loolu tant que moo ngi am ci làmb, làmb ji du baax.
Parfois pour nga defar nag, da nga defar boo xam ne day niroog yàq.
Non, xam nga loolu du yàq, parce que teewul ñoom boo yaa ngi koy defaat ba tey. Làmb li mu manqué mooy ñu jël ko au sérieux, état jël ko au sérieux, xam ne tey des milliers de jeunes ñoom ñooy ñoom Waaw, des milliers de jeunes ñoom ñooy ñëw di fréquenter làmb.
Dam siège yaa ngoog.
Xam nga lii c'est grave.
Waaw, dafa ruslu de.
Waaw, dafa ruslu. Léegi nag ñaari camp yee di xeex, soo demee jël benn mbër mi aj ko, wax dëgg neex Yàlla, beneen problème ngay créer rek.
Mais ci responsabilité mbër yi lañ ñëw na.
Ah non, mais Lamine.
Waaw.
Tey ak nu mu mën ci doon, gis nga kër soo ko yoree, soo amee njaboot, dina am ñu baax, dina am ñu bon. Gis nga tubéy bii nga sol nii, su tilimoon doo ko sànni, loo koy def?
Ah, fóot.
Solaat. Waaw, mais kon xale yi nañ leen jéem a fóot, solaat leen.
Kan moo leen war a fóot? Est-ce que CNG moo war a fóot ñi? Est-ce que du fóot mbër bi ba pare?
Waaw, léegi.
Mbër bi jéem a fóot ñi mën a fóot foofu.
Non, xam nga mbër mi mënta yar kenn, ndax mbër mi mënta yaroog 1000 personnes, du dëgg. Problème bi mooy il faut que ñu xool communication làmb, parce que tey maa ngi koy wax keroog ci benn émission, mbër bu ci toog ne mafia, mais c'est grave, te nit ñi duñ ci prêter attention. Gis nga dafa am yenn communication yoo xamante ni violence lay jur, violence lay indi. Yooyu nit ñi di foowe, xale yi di ci màgg, di ko dégg, yaa ngi dégg, dañuy dem ba suñuy ñëw làmb ja, ñoom pour ñoom làmb yëfi violence la, pour ñoom làmb yëfi barbare la. Te loolu dañ leen war a imposer le respect. Xam nga mooy lan? Tey bés yu mag yi rek ngay gis promoteur bu dem indi gendarmerie.
Dëgg la.
Mu taxawee par exemple rond point Pikine ba Ba tribunal ba.
tribunal ba.
Bés yu mag yi rek nga ko gis, à part loolu doo ko gis.
Dëgg la.
Boy soo xoolee ale boobu, ñun keroog bi ñuy dem làmb ja ci embouteillage, mais on a vu du n'importe quoi.
Mais est-ce que loolu tamit normal? Parce que tamit mënoo tëgg combat, budget bi nekk 10 millions, nga ni da nga may ut sécurité bu.
Foofu nag laay ñëwee.
Loolu mooy jënd mbaam jaaye mbaam.
Xam nga keroog Wax naa ci benn interview, ma ne CNG, il faut ñu accompagner leen, ñu créer agence de sécurité ba nga xamante ni tey dina xaw a yokk emploi sax ci mbër yi, ñu mën di gérer tribune yi. Il le faut. Promoteur bi day fay police, neexalu leen, wax leen dimbal leen ma ngir Yàlla ngeen ñëw.
Dëgg la.
CNG.
Te lu jaral leeral la loolu.
Waaw, CNG aussi, il faut ñoom ñu créer agence de sécurité ba nga xam ne mooy saytu làmb ji, mooy dimbali amateur. Te et puis tey sooy dem aéroport di voyager, doo traverser scanner yooyu. Lan moo tey ñu jox ko ci làmb ji?
Dëgg la.
C'est facile à avoir. Bira Sène da def demande ministère des sports, ministre la wax ko président, mu jënd ko. Loolu cherul di. Kuy dugg ci biir tribune yi, ñu xam kii lu mu yor, su yoree arme wala leneen luy yàq, ñu génne ko teg ko.
Pourtant arme yàqagul dara arme
Non, si laay ñëw. Xam nga lu tax? Tey soo xoolee benn trois personnes taxaw ci buntu làmb di fouiller, loolu day indi fil si biti.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Loolu déjà war nañ si remédier, indi la nga xamante ni trois wala quatre personnes yi taxaw di bëgg a fouiller 5000 wala 7000 personnes. Mënul ne.
Day jël temps.
Day jël temps. Tey sooy dugg ci yenn hôtel yi, foog nga jaar ci yooyu. Ñu wut ko benn. Ñaareel bi, caméra yi nga xamante ni tey ñoo nekk foofu, lan lay jëriñ?
Waaw, gisaguñ njëriñam de.
Waaw, tey Bira Sène moo war a jël ay responsabilités am. Cassette yooyu mu di ko am, ku ñu gis nga damm chaise, ñu dem porter la plainte. Yaa ngi dégg? Parce que yàq alalu réew mi la. Suñ la tegee ci yoon, su leen leeree la leer ni kii teg nañ ko ci yoon, parce que supporter bi moom moo yabaate yabaatam toog si chaise ba mu doy ko, mu dajji ko di ko sànni.
Dëgg la.
Kon suñ ko yóbbee si yoon, ëllëg ci biir keneen ku fa ñëw dootu ko def.
Ma dagg la foofu, jàpp nañ ci trois personnes ci combat Ada Fass Jokal bi, ba léegi nii jugé guñ leen.
Ah.
Ba defeere leen.
Ñeneen ñi suñ déggee loolu, ñu xam ne ñii ku fi def ñu jàpp yóbbu, ëllëg si biir dinañ ko bàyyi. Mais soo ñëwee fekk ku mel ni Liss Ndiago nga xamante ni moo ngi ci biir géew gi, yaa ngi dégg, gisoo leen Liss Ndiago toog si chaise ba si yàgg jël ko sànni ko. C'est un lutteur très discipliné. Dëgg neex Yàlla, loolu laa koy Nit ku mbër bu yaru la.
Loolu am na, loolu am na, waaw.
Nga gis ko mu bëree ba pare, non seulement ñu daan ko, ñu dem aj ko, naan 3 ans lañ koy aj, un an ferme. Yaa ngi dégg, mel ni procureur bu tiim, yaa ngi dégg, ab sàcc wala ab vagabond. Mais c'est grave.
Dagg 500 000.
Waaw.
Kon d'accord ci?
Non, d'accord ma ci loolu.
D'accord ci yiñ ko daan, d'accord ci benn?
D'accord ma ci, non, non, non. Ñi def dégâts bi ñoom ñoo war a fay, mais mbër bi moom yoonam newu ci.
Mais Kéba tamit loolu mënul nekk tamit.
Saa waay.
Mbër bi moom mënul fexe fexe ba.
Waaw, léegi man ma ne.
Waaw.
Gis nga, suñu àndoon tey en groupe, mu am kenn si ñun ku dem sàcc yëfi jàmbur, da ngaa bëgg ñu ñëw jàppale wala bës?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Nga bañal ko sa bopp ba ko nangul Liss Ndiago.
Mais tey bu ñu fekkoon fii ñu yor ñu jëfandikoo loo xamante ni yoon da koy tere, bu ñu ñëwee dañuy boole ñun ñëpp yóbbu.
Suñu Waaw, ñu xam ko ci bokk ku ci bokkul, dañ lay bàyyi.
Bu ñuy dem ba lijjanti. Waaw.
Waaw, kon léegi nag jot nañu bàyyi Liss Ndiago, parce que xam ne deful dara, waxul benn supporter am dajj.
Sanction yi ñu teg ci kawam, d'accord ci benn?
Non, non, D'accord ma ci, wax dëgg neex Yàlla.
Mais nekkul moom rek lañ ko njëkk a def de.
Kuñ ko mënti def, muy Ada Fass, muy ku mu mënti doon, dañ waruñu leen ko teg.
Li metti ñenn ñi tamit mooy am na ñu ko mënoon a def te defuñu ko, ñu def même chose bi te CNG tegu leen benn daan.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy ñoom dañuy régler problème di indi problème, te indi wuñu problème ci làmb, seen bopp la ñuy indil problème. Parce que Liss Ndiago, ce n'est pas n'importe qui ci làmb léegi, foule bi muy drainer, yaa ngi dégg, xale yooyu du Liss Ndiago kese dañ bëgg, dañoo bëgg làmb. Suñu àndut ak Liss Ndiago, danañ ànd ak beneen mbër, yaa ngi dégg. Te xanaa nag li ñu ma wax ne léegi nag chaque tàkkusaan su kenn dajjee chaise ñu aj ko, xanaa finalement léegi làmb ji dootul am.
Laurent Ndiago tamit moom la dal Liss daanaka moo ko dal, 2000 francs lañ ko delloo ci reliquat.
Waaw, 2000 dégg naa ko, moo frère moom sama xarit la, mais Jokal aussi du ma wax li mu fekk CNG, mais fekk na fa lu metti.
Ay daan yuñ ko teg.
Ay dagg yuñ ko teg.
Lu mu def retard?
Non, retard bi moom li ko.
Jokal dagguñu ko ndax ay supporteram dañoo daaji siège.
Non, Fatick moom ma lay wax benn affaire.
Waaw.
Jokal.
Waaw.
Suivre carrière am ba fii.
Waaw.
18 combats bi.
Waaw.
Doo dégg mukk ne ay supporters am xeex nañ wala xuloo nañu wala yàq nañu, parce que waa Fatick dañoo discipliné.
Mais su fekkee dafa retard kay, foog ñu dagg ko. Nit mënul toog nag ñu convoqué wu 17 heures.
Waa léegi embouteillage su amee ci buntu stade bi nag, kan moo ko indi?
Buntu stade man?
Arène nationale, man rek def naa une heure de temps.
Mais moom mu teel a jóg.
Joxe la nga xam man heure de départ.
Boo jógee, bu fekkee Fatick lay jógee. Ah, wala muy jógee dëkk yooyu noonu yi wër Fatick. 11 heures war na ko fekk mu départ.
Yow Yéene nga ko mu ngeem mu 10 heures ba 21 heures.
wala 10 heures. Gis nañ mbër bu ko fi def de.
Bombardier.
9.
Non, Gris Bordeaux.
Waaw.
Bi mu indee néegu ñax bi la wala bi mu demee Léopold Sédar Senghor?
Léopold bi 9 heures ba 21 heures.
Ba tax bi combat bi jeexee daa gëlëm, xamul fu mu nekk.
Waaw.
Di laajte ban presse la, mais yooyu c'est à éviter.
Mais dagg tamit nag ba mënul ñàkk nag.
Waaw, mais moo tax waxuma ci.
Waaw.
Waxuma ci.
Damaa foog ne sax da nga ko bëgg a naqarul noonu noonu man la dagg.
Ah non, écoute, gis nga làmb, nee naa la ñoom loi yi ñu indi dagg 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 te du ñu jéem a xool mukk problème bi lan moo koy indi. Lamine, 10 combats ci benn journée nañ ko wàññi. Tant que loolu mooy continuer di am, problème day continuer di am. Ce n'est même pas normal sax ñuy naan ay mbër mi, mais bu njëkk mbër da nga daan gis suy ñëw ci làmb dañuy wër oto, mais loolu lan moo ko mënoon a maye? Parce que combat yi bëriwul woon, mën nga ànd ak sa encadrement bi war ñu ñëw taxaw.
Et puis mbër yi dañ doon lagg ci biir géew bi, duñ xeex, duñ def dara.
Ah mais léegi soo ñu jëlee ay lu mot 20 cumbukaay ci benn làmb, sawaay loolu lutte simple rek la xaj, te lutte simple kuy ñëw benn nit ngay àndal wala ñaar. Mais lutte avec frappe, cinq combats doy na ci benn journée.
Am na loo xamante ne amateurs yi ñu ngi koy naqaru wala ñenn ci Sénégalais yi. Mooy policiers yi, dóor bi nga xamante dañ koy dóor supporter ci biir stade bi.
Dañu policiers yi ñëpp la ñuy dóor, dañoo sonn. Booy yi aussi maa ngi leen di défendre ak yooyu naan nañ jéem waxtaan ak ñoom, mais booy yi aussi xam nga day xaw a doy waar aussi. Waaw, booy yi dañoo xaw a doy waar de.
Parfois dañuy ruube.
Non de, wax lu raw loolu la ñuy def, mais da nga leen di comprendre, xam ne ay xale lañ, ay jeunes lañ. Na amateurs yi ak association amateurs yi ak supporters yi, gars yi di waxtaan ak ñoom, di communiquer. Mais tey si sport lay wax en général biir Sénégal, loolu yàgg na fi. Équipe nationale mook Gambie fii, gars yi lan lañ def? Fédération bi nañ dem toj. Ku mën a xëcc chaise jël, man wóor na ma ni sama gars yi sax am na ñu si jëloon chaise. Ku si mën a xëcc chaise jël, ku ci mën a jël ordinateur jël, mais loolu yàgg na ci sport.
Mais am na ñu ne violence parfois mu am, mais policiers yi ñoo koy créer.
Waaw, non, xam nga.
War a dugal sa cumikaay ñu teel a.
Waaw, ñun ñii def nañ ñu ko keroog. C'est-à-dire que xam nga aussi ñëw di bunu xatal nit ki di ko bëmax, gis nga wax ju neex sarax la, mais foofu nag ñi may indexé waa CNG la.
Parce que man gis naa cumikaayu kii bi guy gi. Bi muy bëri ak Reug Reug, ñu ci bari dañ ko bàyyi ci biti.
Ñun lu ko Ñun lu ko raw nañ ñu Déggoo li ma la wax, ñun lu ko raw nañ ñu def, mais dama lay wax loolu du rôle police.
Après lañ ko dem lijjanti. Dóor lañ leen doon def. Dóor.
Police yoonam newut ci kuy dugal cumbukaay ku dul dugal cumbukaay am, yoonam newut ci loolu. Xam nga police duñ ko fa indee gérer sécurité. Problème mu cumbukaay, waa CNG il faut ngalla na leen état dimbali, di leen jox budget, seen frais d'organisation yi ñu mën see recruter ay nit yu doy, di leen fay convenablement, ñu def sérieusement seen liggéey. Lan mooy yoonu policier si kuy dugal butéel ak kuy dugal saakook yooyu? Yoonam newu ci.
Dëgg la.
CNG ñoom ñoo war a jël seen responsabilité.
Ci loolu.
Guy gi 15 lutteurs, 15 personnes nañ la may, ñëw nga 15 personnes yi, yaa ngi dégg, ëpp na. Nañ xool seen waa écurie, ñu woo président écurie bi, parce que tey mbër mi normalement balaa muy ñëw, président bi war na nekk foofu, manager bi war na fa nekk, lijjanti li ñuy lijjanti. Ñi fay ñëw encore une fois di ànd ak mbër mi, dañ leen war a identifier.
Avant ñu ñëw.
Avant ñu ñëw. Et il faut tey ñu am ay moyens ya nga xamante ni su ñu nee suba la làmb ji wala 3 jours avant làmb ji, mbër bi dina déclarer kii ànd ak moom si biir géew gi. Ñaar ñii, lii mooy seen tur, lii mooy seen sant, lii mooy seen carte d'identité. Yaa ngi dégg, ñii ànd ak moom ci biir làmb ji, ñu ne diw ak diw ak diw ak diw la ci écurie bi. Président écurie bi signé ko, tamponné ko, jox ko waa CNG. Ñu jox leen seeni badge. Ku ñëw ci buntu stade bi doo fa gis ay buuxante. Yaa ngi dégg, mais Soo ñëwee police naan la ay xaaral ñu wàññeek, yaa ngi dégg, xaaral ñu def nii ak xaaral ñu def nee ak, mais yooyu doo ko gis ci football. Problème yooyu yëpp doo ko gis. Police aussi nañ jéem a naxante ak nit ñi, di dialogue. Ku fa nekk nag, parce que damay gis benn image ba nga xamante ni rafetul. Da ngay gis supporter bu am problème di xeex ak kenn ci kaw, policier bi du xam de, day jékki-jékki rek ñu ne kii la, kii la. Mais su ñëwee fii la koy jàpp. Comme kuy dem di yóbbu délinquant bu mag wala raykatu nit. Mais loolu c'est grave, image boobu dafa rafetul ci làmb. Ñëw ba mëx la as gor, soo ko ba ma xëy sax mu fi.
Dëgg la.
Ñëw jël la à genoux la comme temps classe.
Te doo am sañ-sañu riposte.
Looy def soo riposté ay liif xaw laa rey, yaa ngi dégg? Parce que manque d'effectif bi aussi day yokk nervosité homme de tenue yi. Ndax tamit nga bëgg a tëgg làmb, dajale ay 10 000 personnes, yor 15 wala 20 policiers, wax dëgg neex Yàlla, ñuy xool fii, ñu bëgg leen a sant ñuy xool géew gi, bëgg leen a sant ñuy xool bunt bi, bëgg leen a sant ñuy xool amateur bi, bëgg leen a sant ñuy barrières yi bu fa kenn jaar. Loolu c'est trop. Président Macky, su fekkee ne moom may dégg, na dooleel waa CNG, dooleel président Bira, mu créer agence de sécurité, di recruter ñi nekk ci écurie yi, écurie bu nekk am ci quota. Loolu Gris Bordeaux laa koy wax. Moom suñ nee nii rek mu def ni man sol ay noir fumé nekk ci télé bi, lu ne mu wax ko.
Kaas bi.
Waaw, kaas bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg?
Yaa ngi moom da ngeen di kaas rek.
Non, moo Gris maa ko tane de, parce que Gris moom laay waxal lii: yow li ngay kaas di boole ci ay affaire mbër yi dañ leen war a défendre, kaasal aussi suñ la fayee 100 millions, petit combat bi fayee ko 1 million, mais yow su.
Ah, loolu moom du mën a nekk.
Ah, xanaa nekkul président bi.
Non, ki Gris moom bu kaasee ci loolu day yàq énergie am rek.
Lu tax day yàq énergie? Xanaa mbër du mbër.
Mbër mbër la, mais tamit tey yow soo doon tëgg làmb sax doo def loolu.
Mais sa way, man su ma doon tëgg làmb am les moyens pour tëgg ko.
Mais promoteur yi, est-ce que am nañ moyen?
Yaa ngi dégg? Ku mënut tëgg nga xool noo def.
Non, ñàkk mën a tëgg nag.
Jàpp booy yi. Di leen jox ay fay ay 100 000 francs. Ñuy jaay ay ñetti blocu billet. Su doon football, ku ëpp supporter mooy football. Sénégal contre Cameroun du kon kii bi mu demee Cameroun du gagner Coupe d'Afrique. Il faut qu'on se dise la vérité. Nañ privilégier qualité mbër yi, privilégier ñan ñooy mbër, yaa ngi dégg? Privilégier aussi ay cachet yu raisonnable ci lutteurs yi. Parce que yooyu mooy yokk violence. Ah, man du ma la nëbb. Tey promoteur su la joxee trois blocs billets, fay la 100 000, foo koy jaayee? Soo jotee avant 50 000, foo jëm?
Soo daanoo bañ ko fay.
Waaw.
Ngeen di yéeg ak a wàcc.
Waaw, nooy def? Tey trois blocs billets valeur 600 000, nga fay nit 100 000 jox ko ko mu wër ci kojam, mais ñan ñoo koy jënd? Kii day dem ket dem ñëw jënd. Kii day dem agressé, ngeen baal ma ci kàddu gi, ñëw jënd. Kii day dem tafu ñëw jënd. Kii day dem ci yaayam dem leb ñëw jënd. Kii day liggéey ba wàcc jël bénéfice am jënd. Mais ñooñu ñëpp suñ jëndee billet ñëw supporter si mbër mi, su defee lu leen naqari, foog mu répercuté wu si làmb ji. Il faut que yooyu aussi nit ñi di ko xoolaat. Yaa ngi dégg? Parce que problème mu làmb nekkut ay problème mu waxtaanu journée. Il faut que ñoom ñu jóg toog xool saytu problème bi, xam ne lii moo indi lii, ñu réglé ko. Mais dañuy bàyyi ba problème am, ñu dajaloo génn ne nous avons pris des mesures. Sénégal ñoo tàmm nous avons pris des mesures. Mesures yi ñuy jël yëpp suba mu amaat, parce que booy ragaluñ leen.
Ragaluñ leen. Macha Allah, loolu am na solo. Page 2 bi, yaakaar naa ne suñu temps moom li ci ëpp moom moo ko jël. Léegi dañuy dugg ci page 3. Li ñuy waxtaane mooy fi làmb toll. Jokkal tudd nga ko fi sànq, bëri na yàggul dara. Moom ak Ada Fass. Combat ba nag yaa tax mu taxaw. Mais fu nekk dugg nga fa pour mu daan. Yow yaa ko dugaloon ci Ada Fass.
Yaa ma gis.
Ah.
Yaa ma gis.
Ah, man kay parfois sax ñu wax téléphone, man la yaa ngi wër ci àll bi rek.
Non, xam nga.
Ndax Ada Fass, ndax Jokkel.
Xanaa man su fekkoon ne maa ngi wër si àll bi jour combat bi, di ngeen ma gis ma jël sama responsabilité indi Jokkel.
Loolu dara, loolu dara.
Indi Jokkel. Mais écoute.
Loolu dara. Waaw.
Lamine.
Waaw.
Il faut que aussi nit ñi, keroog bi ma dugalee ci ligne bi wax naa la ko, nee naa la. Mais déjà yow Ada Fass ngemb gi mu ngemboo rek moo ëpp ngemb bu Jokkel fuuf.
Mais yooyu dañ ko xewal rek, mais xam nga.
Non, da pour jox la exemple rek. Ay waxu.
Loolu du dara.
Loolu ay détails la.
Waaw.
Gis nga mystique, li ma la waxoon keroog, dalal xel la. Day dalal xelu nit rek, mais daanut mbër.
Ni nga gisee Jokkel yow ak ni nga ko xamee, est-ce que yow gëm nga ne bu dul mystique mënoon na daan Ada Fass?
Waaw. Balaa loolu koy, balaa ñu ci werante, nañ leen yóbbu géej ñoom ñaar.
Nii nii nii.
Jox leen sër.
Ñu bëri yàggul dara mu daan ko.
Non, exemple laa la jox, parce que Jokal moo def erreur, mu daan ko. Erreur bi Jokal def, moom la Tapha Tine def contre Ama Baldé, Ama Baldé daan ko. Moom la Tapha Tine def contre Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko. Moom la Balla Diouf def contre Zos, Zos daan ko.
Muy lan?
Moom la kii nu mu tudd, ki bëri dimanche bi, Ahmed Dem def contre kii nu mu tudd, Jackson. Jackson daan ko. Làmb ku juumul doo daanu.
Erreur bi lan la?
Xam nga Jokal bi Aada yëree, parce que Aada dafa jouer psychologiquement ci xelu Jokal, dafa ne ko soo dawul da ngay génn stade bi. Léegi Jokal moom bi muy dugg ci géew gi, moo ngi def biir xelam ne Aada dafa am rancune bu mu ma téyel, léegi damay dëggal sama bopp xeex ak moom. Bi ñu njëkkee xeex ñoom ñaar, Aada dafa reculer, xool, gis ne Jokal dafa siggi ñare, mu miime ko ku Jokal ñëw di ko yéeg, mu dajeek moom. Te li indi chute bi sax mooy su doon tànk bi sax la jël, ñu ne waaw, mais Aada il est très dangereux. Bi mu yootoo ngemb gi ci ginnaaw la téye.
Digg ba.
Waaw, nga xam ne Jokal dootul mën dara, mais loolu ku mu mënti doon day daal.
Mais combat bi yéen ci mystique ngeen ko tegoon de.
Non, loolu du affaire mystique yow tam. Jokal da nga ko mës a gis mu bëri.
Ndax dégg naa dugg nga fu ne.
Non, loolu dañuy wax rek.
Wut sa team. Ñuy dem de gauche à droite.
Dañuy wax rek. Dañuy wax rek.
Ñii de la assurer victoire.
Dañuy wax rek. Ah, loolu kay sëriñ boo dem mu ne la Jokal day daan.
Non, dégg naa am na ñu bokk ci làmb sax ñoo xamante ne fay nga leen xaalis pour ñu nee na dañ lay assurer victoire.
Non, fayu ma Non, Fayu ma leen.
Ak yow expérience bi nga am ci làmb. Am na ñoo xamante ne tey jii ñi ma dégg ni jox nga leen xaalis sax, yaa leen gën a yàgg ci làmb, ngay jël sa xaalis di leen ko jox, ñun dañ lay assurer victoire.
Waaw, mais parce que boobu combat bi.
Mais bul ko wedd, loolu am na.
Non, loolu am na.
Waaw.
Comme ni ko Ada Fass defee.
Ada Fass ñi mu daan àndal la àndal.
Mais Jokal ñi mu daan àndal.
Soo bañee kii man may tudd tur.
Limal.
Fadam da nga koo jox xaalis pour combat.
Non, Fadam tu joxuma ko xaalis. Maa ngi koy nuyu, moom sama frère la.
Attends, bala nga.
Non, joxuma ko xaalis de.
Loolu dégg naa ko de.
Non, loolu amul.
Ah, ma dégg Fadam tu encaissé na ni day assuré victoire.
Non, Fadam xanaa kon su doon loolu moom ñetti défaite yi mu am du ko am.
Ah, mais xëy na affaire da ko wuy si.
Fan la ko wuyusee?
Ci diggante bi Fadam kilifa la nekk, gis nga sikkim bi waaw.
Man tey Man barki démb laa watu.
Yor nelam. Mën na napp ku ne.
Kan lay napp?
Mais loolu amul.
Non, loolu amul.
Loolu moom man dégg naa ko te yaakaar naa ne Bari na ñu nekk ci làmb ñoo xamante ni dégg nañ ko.
Loolu amul. Non.
Mais combat bi man moom dama jàppoon ne ci gàllaaj ngeen ko tegoon.
Non.
Parce que bi mu daanoo maa ngi naan làmb du gàllaaj.
Non.
Dégg nga sax loolu yaakaar naa.
Wallahi azim, Jokal teguloon combat bi ci gàllaaj. Jokal combat bi ñii wax sax ñoo xamul, mais lim ci entraîné bi ma ko xamee ba léegi mus ko entraîné. Mais Baara moo doon indi Jokal, combat bi moo ko indi.
Moom la gisuma ko sax stade.
Si moom mu jëg moom ci géew gi ak ñoom Fall. Fall mësta wàcce, mais moo daan préparé Jokal. Combat bi nag dafa nekkoon combat ba nga xam ne il fallait que ñoom ñu feeñ, parce que benn Kéba bu doon nekk ci cumbukaay bi ak ñeneen ñi doon nekk ci cumbukaay bi, yaa ngi dégg, ñooñu dañu manqué, ñëwuñu, mais ñooñu il fallait ñu ñëw. Yaa ngi dégg, mais Faramtu analyse la xam ci làmb, na continuer analyse am. Yaa ngi dégg, joxuma ko xaalis, joxaanuma ko xaalis. Nit ñi dañuy lijjanti, mais du ñu xam mukk li xew, parce que bañ koy jëflante, yaa ngi dégg, maag ña ma ko seqal, maag ñoom la woon. Fekke woo caméra tàkkut, yaa ngi dégg, leneen génnul. Li wóor de wóor mooy daal Jokal avant combat bi psychologiquement il était abattu. Li ko abattre nag moom xam na, ñi ko waroon xam nañ.
Jokal dafa bëri ak blessure.
Loolu yëpp man du ma ci wax. Daanu na, yàlla moo dogal mu waroon a daanu. Ñëw na daanu.
Ndax Jokal combat bi da ko bëri ak blessure.
Ma ne encore une fois, Jokal daanu na, daa waroon Waaw, daa waroon a daanu.
Xam nga man sama wax du ma ko nëbb. Waaw, mais dafa gaañu woon ci loxo. Dégg naa.
Daa Ba tey rek daa waroon a daanu.
Waaw.
Mais loolu moom du ma ci leeral Du ma ci leeral dara.
ci war a daan war a. Di nga ci leeral.
En tout cas daal.
Di nga ci leeral parce que yow blessure am yow yaa ma ko confirmé.
Ñaata temps avant combat bi?
Ay 5 jours, 6 jours yooyu noonu.
Avant Non, avant loolu la.
Mais loolu daa mën a wér ci diggante.
10 jours, 15 jours avant combat bi la. Boobu nekkoon Nekkoon na Fatick, entraînement la woon.
Lan moo gaañoon?
Da doon dóor ay saak.
Waaw.
Bi muy dóor ay saak, mu dem yaramam tàng, muy def affaire mbër.
Yow koy da ngaa bëggoon mu duma Ada Fass moom.
Simmi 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 gants yi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Di dóor saak bi noonu, gaañu ci.
Moom kay da ngaa bëggoon mu duma Ada Fass, xam naa fi ngeen jaaroon bi combat bi.
Non, Aada maa ngi koy nuyu sax, di wax waa Fass dañ ko jàppale ah.
Parce que ndaanaan la. Bi làmb ji jeexee laa xam ne ndaanaan la.
War na mën a nekk champion.
Non, du war na mën a nekk, nekk na ko ba pare, parce que ki mu daan champion la.
Mais tee làmb quoi laa wax.
Non, fi mu toll nii waxuma la téye làmb sax, mais Aada mën na dégg lu ne ci làmb.
Mais loolu am na lu koy maye.
Mag yi ko wër, ku doon werante ba xam Aada am na ay mag yu ko wër wala wëruñu ko. Bi arbitre génnee ci digganteem ak Jokal nga koy xam.
Dëgg la.
Parce que tooñ na ko, tooñaat ko, man mii sax tooñaale na ma. Jokal ñëw ak dan mer, bëgg a faj mer, mu nax ko daan ko. Et c'était le but.
Maanaam bëre mag daal lay bëre.
Non, yëfi nante la def, nante la. Waaw, mais maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Baye Fall.
Fall, waaw.
Xam nga, di ko féliciter. Ah, Ada, même avant ñuy am yenn détails yi maak moom, dama doon wax lu rafet ci moom. Parce que su dul dara du dara, Jili Mbay bu Faas moo tax. Ma seetaan ko contre bébé, defe naa bébé Bismillah.
Bébé Bismi, waaw.
Iba Mar, ma ñëw gis ko mu tuus tuus bu rëy. Ma gis niñ ko ëmbee indi ko, ma xam ne kii mbër la. Donc yàlla nag moo dogal mu daan Jokal. Da ko waroon a daan keroog su ay jinneek ak lu ne ñëwoon ci làmb ji sax, Ada Fass day daan Jokal.
Macha Allah, loolu am na solo. Bu mu toogee ci plateau bi tamit, kii ne bégg na la ni na nga ko baal àq.
Non, garaawul.
Ah, ci tooñ bi mu la tooñ.
Non, dama ne ko man déggante nag moom téléphone, nee naa ko sa problème ak Jokal rek la ngeen ko ba pare yéen ñaar. Man dama doon xaar làmb ji jeex, léegi maa ngi moom suñu problème dinañ ko régler.
Non, jégal ko.
Waaw, parce que nee nañ ko mën a régler, ñu yóbbu ñu géej, maa ngi moom, nga ñëw indi caméra.
comme moom Kon de dina la daan mu damm la foofu.
Ñëw ñëwal rek.
Amul benn problème. Xam naa nag sa combat yooyu moo tax nga ñemee Ada Fass instant bii nii. Ba léegi rek ba may des ak yow ci tolluwaayu làmb. Combat Modou Lo dimanche la waroon a nekk. Dimanche bii ñu xëy ni dafa blessé. Bi nga ko yëgee, ndax gëmoon nga lool?
Non, amaana ni foroon naa ci weewu béy blessure am avant ñu koy annoncé sax.
Ok, kon yow sikki sàkk woo ci benn yoon.
Non, dafa gaañu. Modou du nit kuy daw, du genre boobu quoi. Modou su jekkee bëre, su jekkadee bëre.
Loolu lan la? Gëm boppam war a jom?
Non, jom la, jom la, moom noonu la mel. Xanaa déggoo li ma la wax, su jekkee day bëre, su jekkee day bëre.
Lan moo tax bii baa mu jekk di bañ a bëre?
Non.
Dañ ko cee bàyyiwul wala affaire ba?
Non, dafa munut bëre moo tax. Mais su ko leeroon ne ñaari loxo yi mën na lewaatoo, dimanche bi ngeen gis ko ci biir géew gi.
Te ñi doon sikki sàkk sax ci blessure am, ñu confirmer leen ne instant bi def na opération ba pare ba ñibbisi na Sénégal.
Ah, loolu moom wóoruma parce que semaine Semaine bi man defet bee ma jàppoon, wax dëgg neex yàlla.
Ñibbisi na. Waaw, xam nga sax ñu wax ay wax kii.
Waaw. Man moom semaine bi moom Defet bee ma jàppoon, man moom talu ma woon kenn semaine bi lu dul sama bopp.
Ñibbisi na Sénégal, def na opération.
Waaw, sama koñ kay fu ma seen groupe nit wiiri.
Waa Pikine, ku mel ni Jules Baldé, ku mel ni Abdou Bakhoum, seeni discours ci blessure bi, noo ko jàngatee? Ku mer mooy wax.
Non, dañoo mer. Xam nga aussi préparé ba mu jege nga fomm. Yaa ngi dégg, tout le temps day indi naqar, dañ naan moo ko tey, parce que xaalis mooy préparé. Su fomm amee, xaalis ngay wutiwaat. C'est juste ça. Mais Jules Baldé, soo dajeeg moom nii ci mbedd, da ngay gis ni nit ku calme la, ku posé la. Yaa ngi dégg. Abdou Bakhoum aussi, man li ma ko xamal mooy nit ku baax. Mais nag làmb moo toll foofu. Negam Ada Fass kay moo fexe ba perturber écurie bi, jaar si seen grand pour perturber leen ba làmb ji jeex mu jéggalu. Pourquoi pas ñoom? Mën naa am stratégie dañuy jouer rek.
Ama Baldé tamit 2015 ba léegi deux combats la bëre.
Ak Gris Bordeaux ñaata combat la bëri?
Gris 2015 ba léegi bëri na fekk Tyson, moom tamit deux la de.
Voilà.
Man de Gris jaaxal na ma. Yëpp nga Gris rek yow.
Non, sama grand la, sama grand la, sama xarit la.
Tyson Waaw, Tyson la fi bëreel.
Waaw.
Non, bëri na fi trois combats moom.
Tyson.
Bëri na Tyson 2015, Modou Lo 2016.
Ak kii.
2018 Balla Gaye.
2018 Balla Gaye, 2018 ak léegi ñaar.
Ama tamit 2018 la gëjoon bëre.
Waaw, ba tey. Waaw, ñoom ñaar à peu près nañ leen boole wala Gris Balla taxaw na.
Gris Balla taxaw na, mais Gris Ama tamit war na mën a nekk.
Waaw, mais combat bu logique la, Gris Ama.
Parce que day metti ci Ama tamit muy xaaraat benn 6 mois wala benn wala.
Gris Ama combat bu logique la. Jackson Caatu Yoff combat bu logique la. Modja Ada Fass combat bu logique la.
Billaay ko wax nga combat Modja Ada Fass, mais Ada Fass daam seen.
Non.
Eh.
Dañuy yàq xaalis léegi. Dañoo war a daje ci kaw.
Buñ dajee dina métti de.
Waaw, moo tax ma ne Moo tax ma ne Waaw, moo tax ma ne la buñ ko yombal léegi.
Combat bu ko kenn yombal. Ada Fass daam seen.
Man de su ma yoroon Ada Fass, dama naan ko na xaaraat tuuti ba xaalis bi gën a bëri. Waaw, fi mu toll nii moom Modja derby bu neex la.
Ada Fass de ko xam ne dafa mel ne ku damm ay laafam rek ngay wër.
Non, du loolu, damay xool logique ma wax ko.
Mais moom Dame Sène logique na.
Dame Sène ak Ada Fass, man sama jugement mooy combat bu prématuré la. Suñ ko tëggee léegi dañ koy tëggaat, dafa prématuré. Parce que tey Issa Pouye ak Balla Gaye bi ñu leen boolee, c'était prématuré, après dañ leen obligé tëggaat. Yaa ngi dégg? Combat boobu, man à mon avis, nañ ko bàyyi fii ak 2 ans. Wala Gaston organiser benn claf. Catégorie yooyu yëpp mu boole leen ay poule. Mën naa laa wax, mën naa see joxe sama xalaat. Ay ñoom Mbay Guy gii, xam nga. Ay ñoom Dame Sène. Ay ñoom Modou Diabou Yoff. Ay ñoom Thiat. Ay ñoom Ada Fass. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñëpp mën nañ leen defal ay poule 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 poule. Kenn daal laa xam ne bis bu ñu ko ci dugalee ñëpp bàyyi.
Mais kenn?
Jam ciiri.
Jam teer, est-ce que pour ñooñu doole?
Moom laa la wax, bis bu ñu ko ci dugalee ñëpp bàyyi.
Lan mooy problème am moom?
Jam ciiri, benn tàkkusaan Gris Bordeaux, Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo, ñoom ñëpp mën na leen daal ak benn ngembam boobu. Jam.
Daa mën a bëree wala?
Non, assurance lay bëree te taayam moo ko permettre loolu. Nañ ko jéem a xoolal ci poids lourd yi kay. Am na benn lourd bu ma gisoon bu ki dooroon Auguste Mbool. Mais Mbool ak Jam Ciiri nañ leen jéem a boole, parce que Mbool su ñëwee Dakar, leer na ma leer du fi bëre.
Géant, waaw.
Nañ leen boole ñoom ñaar.
Tey ñoom mën nañ leen a boole Thiès sax.
Waaw.
Kayar ak Thiès benn.
Ñu daje.
Waaw.
Waaw, kii jógee Tivaouane, kii jógee kii.
Waaw, loolu am na solo. Xam nga ne amateur nga de, parce que Mbool moom nga wax, gars yi ko xam bariwul. Bari na ñu nekk ci làmb ñoo xamante ne bariwuñ, xamuñu ko. Gora Sock, Fils de Balla, drapeau Bijou Ngoné, Jamaïcain moo ko tëgg.
Moom que le meilleur gagne.
Non, analyse.
Waaw, non, xam nga, c'est-à-dire que Gora Sock li mu mëne, Fils de Balla da koo mëne. Gora Sock su arbitre sifflé day daw wuti la, nu mu la jàppee rek lay wut. Mais à chaque fois dañuy seetlu ne day gaaw a kat appui, mais tëlewul ci bëre te xamut ne Fils de Balla day dóor tànk. Yaa ngi dégg? Léegi Fils de Balla moom itam xamut ne Gora Sock day siif tànk. Parce que ku daan ay Cobra ak ñooñu, Fils de Balla jaaxalu la. Mais ku daan général, Gora Sock tamit jaaxalu la. Kon combat de déclassement dëgg la. Ñoom ñaar ku ci génn rek war nga mën a dem fekk ci ñeneen ñi.
Kuy song la daal ak kuy dóor tànk.
Waaw, non, Fils de Balla day song aussi, day song, mais moom balaa muy liggéey day jàpp ngeen ba mu wóor, mu soog a liggéey.
Le 20 daal dinañ gis combat bu neex.
Bu neex a neex a neex a neex a neex.
Ok, loolu am na solo. Fi ñu jeexale nag ci analyse des combats wala actualité lamb, Reug Reug fu mu jëm?
Reug Reug, ah man de combat mag Sa Thiès moo gën a logique, moo gën a logique man pour man.
Te moo gën a neex.
Moo gën a neex, moo gën a logique.
Moog Lac de Guiers am na ñu ne combat la.
Lac de Guiers Tapha Tine mooy combat peut-être, wala Tapha Tine xaar diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ku ci daan mu bëre ak yow. Tapha Tine war nañ ko boole ci course bi, war na bëre combat royal encore.
Boy Niang soo bokkoon ci staffam, da nga ko xaar mu bàyyi, da nga ko bàyyi mu xaaraat ba le 1er janvier.
Waaw, na préparé wu, parce que c'est un excellent lutteur. Dafa def erreur de calcul ci combat am contre Tapha Tine rek, xam nga, parce que jëlul risque encaissé ko am, dafa sóoraale uppercut bi de trop. Loolu rek moo yàq làmbam ak peut-être blessure bi mu am.
Page 4 duñ ci yàgg. Kéba Kanté, da nga yaa ngi politique ba léegi wala bàyyi nga?
Man maa ngi daal si ginnaaw góor gi rek, jàpp sama ñàmbur.
Kon politique ko?
Ah, maa ngi ci ginnaawam daal di ko jàppale.
Pourtant da ngaa commencé woon fës de.
Waaw.
Di wane sa bopp.
Waaw.
Ni da ngay dem ba Njàmbur.
Waaw.
Dëkk Gaston Mbengue.
Sama dëkk.
Waaw.
Dimbali ma rek bu ma dugal ci affaire Père Gaston.
Pour laaj kii bi mairie ba.
Non, mais daa jotagul rek.
Lan moo tax nga reculer?
Soo bëggee dem te jekkuwoo, li la war mooy la nga waajiwaat. Soo ko deful da ngay xuus sa biir gàcce.
Kon lan moo tax nga fësaloon sa bopp ni da nga koy laaj?
Damaa dem ba ci
Lan moo tax xooloo ba mu baax ba pare?
Non, du question xool ba mu baax, damaa yër baaxut ma génnaat.
Yër baaxul mooy da nga jàpp ni waa Louga duñ ànd ak yow.
Non, du problème waa Louga sax, mais damaa respecté discipline parti bi rek.
Ñoon la teel na.
Pas ñoo ne teel na sax, mais dañoo am seen candidat. Xanaa du ma bokk ak moom Ba pare wëlbati ko di ko xeex. Su ma ko rusul def ndax président Macky sax, ma rus ko def ndax sam papa.
Bi nga koy wax ne da ngay nekk candidat, bu ndax bokkoo leen woon parti?
Ankay.
Moo taxoon.
Mais boobu dama doon fexe pour parti bi mën a investir ma. Samay pexe laa doon lal rek. Ma xam ne ma dem ba xam ne ñii duñ may investir.
Nga daw génn.
Non, daw ma génn, dama reculer tuuti rek.
Pourtant Fatick sax mënoon nga faa laaj de.
Ah, Yàlla daal lay xam. En tout cas daal lépp moo ngi suñ kanam, maa ngi topp sama ginnaaw kilifa di ko déglu.
Wala da ngaa ragal buur Fatick?
Kan?
Buur Fatick.
Kan?
Ah, xam nga ko kay.
Fatick de benn buur la am.
Muy ko jiite.
Muy Mindiss Ndiaye, rabu Fatick.
Non.
Moom de laa war a ragal Fatick.
Ma Mindiss.
Kese.
Ma Mindiss bu ñoom kii bu ñoom Adama Diouf.
Waaw, ma Mindiss daal laa war a ragal Fatick. Parce que moom mooy buuru Fatick.
Ok, élection yi kan nga doon jàppale?
Sam papa.
Sa papa da doon laaj.
Sam papa moo doon xëccoo département bu Fatick.
Ok.
Waaw.
Moom rek nga doon kii. Côté kii bi laa wax, maire bi.
Mairie bi.
Parce que gis naa ni Matar Ba, yaakaar naa mooy maire Fatick.
Waaw, mooy maire Fatick, waaw, yaa gën a xam nga ma koy laaj.
Matar Ba mooy maire ba.
Waaw.
Moog sa papa ñoo ko doon xëccoo wala moom ak kan?
Non, ñeneen ñi xaw ma leen daal, nag bi daal laa ci dégg ñuy wax nag bi.
Nag bi la tudd?
Non, seen kii bi daal nag bi lañ doon woo na wax.
Ok.
Xaw ma nan Camara, mais def na résultat, góorgóor na aussi.
Ah, def bu defoon résultat kay.
Waaw, mais Matar ak Matar, mais Matar aussi yow itam ñi topp ci ginnaawam ci leader yëpp mënta perte Fatick.
Gañe ko du yomb.
Waaw, gañe ko du yomb, ñi topp ci ginnaawam ci leader yëpp.
Am na ñu gañe, mais doole bi ñu war am dafa mel amuñu ko.
Muy ñan?
Ku mel ni Ahmed Aïdara gañe na Guédiawaye, mais booy xool conseil Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Loolu noo ko jàngate?
Ah, mais peut-être que ñoom la rek, man dëkk ma Waaw, nu ma peut-être nu ma ko jàngate mooy seeni liste, xam naa bi ñu koy defar, parce que ren comme que suffrage direct la woon, seen liste xam naa bi ñu koy defar moom moment bi muy jubilé, ñoom Aline ñoo ngi manœuvrer, donc peut-être loolu rek, mais.
Non, noo ko jàngate yow? Est-ce que du ay pexe loolu?
Moi xanaa déggoo li ma la wax, dama ne moment bi muy jubilé ñële ñoo ngi manœuvrer, politique la rek.
Di teg ay pexe.
Waaw.
Mais teg pexe yooyu noonu, est-ce que mënul woon ñàkk koo xamante ne yow gagné nañ la doo.
Saa waay, politique
doo muñ rek jël wekk say dara ak say marakis génn ndax.
Politique lu nekk ngi ci.
Gis nañ bi ñu koy installé tamit coow li bari na trop digganteem ak Alioune Sall.
Ñoom ñaar ñëpp a doon coowandoo, wax dëgg neex Yàlla.
Waaw, parce que nag ki nga xamante ne wekkoon na daraam kay, war a ñëw wekki rocceeku ndànk. Su ñëwee bëgg cee bëgg xajamal kay, keneen ki dina coow.
Mais dafa siisu.
Mais warut a siisu.
Mais lu tax du siisu?
Lu tax muy siisu?
Man maa ngi nii, temps yi ñuy football IAS yi, mos naa dem ba xam ne final bi dañ koy perte. Man fi ñu arrangé woon coupe bi noonu, foofu rek laa doon jéem a viser bal bi de. Loolu mooy siisu, dafa siisu. Loolu ça arrive à tout le monde. Waaw.
Politique kon maanaam dafa salte, lii bu salte la.
Non, saltewul sax, mais mbër sax dañ koy daan mu dem toog ci plateau bi ne daanuwuma. Kon xanaa làmb dafa salte.
Moo tax de parfois dañ naan la yaa ngi bul salteel.
Waaw, mais après mu su demee ba toog xoolaat xelam xam ne daanu na, day dem ñibbi. Mais am mën a amaana ne Alioune Sall peut-être gëmul woon ne daanu na. Waaw, man maa ngi nii Jokal bi mu daanoo dimanche, toog naa ñaata fan gëw ma ko, gëw ma woon ne daanu na. Mais après aw ma woon courage. Est-ce que xam ne man làmb ji seetaan ma ko de. Aw ma woon courage seetaan ko. Après laa toogaat nii soog a ne non, tey moom jël naa décision, damay seetaan combat bi.
Ok, macha Allah. Léegi nag mois de juillet yaakaar naa jëm nañ ci yeneen kii élection.
Waaw, législative, waaw.
Waaw, noo ci nar a taxawee?
Maa ngi si ginnaaw góor gi daal.
Lu mu wax nga wax, lu mu waxul?
Waxuma ko.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne tey seen bëgg-bëgg mooy dem ci pencum ndaw réew, ban message nga leen di lancer?
Ñu fexe ba su ñuy dem ci pencum ndaw réew mi, nga leen fi réew mi yóbbu. Seen poche bañ leen faa yóbbu, fës bañ leen faa yóbbu. Ñuy xool askan bi li ñu soxla à la base, ñëw di leen ko fa wax. Parce que askan bi yëpp amuñu jotu ñëw foofu, dañuy délégué. Cotisation nag bi ñuy def mooy ay carte, ay carte nañuy jël di cotiser nit ki pour mu dem foofu. Te su demee ñoo moom mooy fayeeku salaire, mooy yor oto, mooy yor carburant. Na seet digganteem ak Yàlla te bañ faa nekkee tàccu, yaa ngi dégg, ak xoole. Nay xool li nga xamante ni tey moom la askan bi mérito, mu di leen koy kaasal.
La nga xamante ni wóor na ko wóor Yàlla teguwut ci dëgg, teguwut ci yoon. Su rusee waa parteem mu noppi ci wala mu bañ a ñëw.
Soo gisee ku fa nekk, nekk fa di tàcc comme ni nga ko waxee, wala xuloo wala wax wax bu ñaaw.
Xuloo moom assemblée yëpp la am.
Wax bu ñaaw.
Assemblée yëpp la am.
Léegi est-ce que loolu mooy seen rôle?
Non, loolu du seen rôle, mais mënu see ñàkk, parce que foo dem rek il faut mu am des têtes brûlées, mënta ñàkk. Soo demee France fekk ko fa, ñoom ñoo gën a ñaaw làmmiñ sax. Soo demee États-Unis fekk ko fa. Loolu mënul ñàkk. Ay nit fu ñuy dajee di xëccoo, noo def ay coow am ci. Après su génnee foofu nag c'est day jeex. Loolu sax mooy def charme assemblée. Loolu moom du ma ko kaas. Li ma leen di wax rek mooy nañ fexe ba li askan bi di bëgg ñu ñëw di ko def.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñaari question moo ci des. Sonko, Adji Sarr, mois de mars, ñoom waa avocat yi Sonko yàkkamti nañ taxaw ci baar bi. Adji Sarr tamit yàkkamti na loolu.
Waaw, léegi nga bëgg ma wax si lan?
Nga wax ci loo ci xalaat rek nga wax ci.
Lu ma ci xalaat?
Ku bind na tamit nuñ koy waxee, ñu teggale ñaari boor, boo toogee fi dañuy soxla sa xalaat ci lépp lu nga xamante.
Non, loolu xam nga dafa nekk problème privé bu dem ba law ba dem problème public la nga xamante.
Mais mbir mu xew boo xamante ni yëngaloon na réew.
Réew mi, waaw, si laay ñëw.
Un an ñu def ko ba léegi dara leeru ci.
Waaw, mais ñoom kay ginnaaw dañoo bëgg dem procès. Monsieur le maire Ousmane Sonko yàkkamti naa dem procès, Adji Sarr yàkkamti naa dem procès, mais nañ leen yóbbu procès, suñ fa génnee ñu xam fi dëgg bi féete. Mais xam nga aussi ñu topp ci média bi chaque jour jàpp ñaari turu doomu jàmbur, Sonko, Adji Sarr, Adji Sarr, Sonko, Sonko, Adji Sarr, Adji Sarr, Sonko, yaakaar naa ni jaratu ko.
Ba defal leen anniversaire.
Waaw, kan moo soufflé gâteau bi?
Ñoom ñaar xam nga ko koy ciblé.
Loolu de du anniversaire.
Xëy na avocat yi.
Yàlla na ci Yàlla musal. Avocat yi ñoom tey li ñu bëgg mooy ku ci nekk sa client gagné, ñoom ñaar ñëpp. Kon donc ku ci nekk da ngay fexe ba di jàppale sa client ni nga ko mëne. Léegi nag dañ ko war a def ci dal ak tey, bañ a jël débat bi di ko yóbbu ci scène politique bi. Sonko, Adji Sarr problème privé la, nañ ko bàyyi ci problème privé. Sonko père de famille la, dafa am soxna, am ay njaboot. Adji Sarr doom la, dafa am ay wayjur, am ay mbokk. Nañu dimbali ngir Yàlla jëmmi Rasulillahi, su ñuy régler seen problème ni ñeneen ñi di régler seen problème tribunal, suñu mënee gisante ñoom ñaar ñi waxtaan régler seen problème à l'amiable, ñu régler ko. Suñ ko mënut, ñu dem fi mbaxana doone benn, wéet fa ñoom ñaar régler seen problème, te ñu épargner Sénégalais yi si détail yooyu, parce que intéressé wuñu. Vie privée Sonko, man personnellement intéressé wu la ma gis si moom xam ko laa ko mën a seedeel. Adji Sarr aussi, vie privée intéressé wu ma, la ma gis si moom xam ko laa ko mën a seedeel. La ñuy jiiñante ñoom ñaar, ku ci nekk rek mën ngaa am dëgg ci benn côté. Sonko mën naa am dëgg ci kaw Adji Sarr ne dañ ko doon jéem a fexeel. Adji Sarr aussi mën na am dëkk ci Sonko ne daf ko def naka su dul noonu. Kon donc yàgg nañ fee dégg ñu ne diw violé na diw wala diw tëddee na xale bu am nangami at. Yooyu yàgg na ci réew mi. Te dañ koy dem régler ji tribunal mu jeex. Yaa ngi dégg, yàgg nañ fee dégg aussi nit di fexeel concurrent am jaare ko ci affaire u jigéen.
Dëgg la.
Loolu yàgg na fee am. Kon donc waaw, du fi jug. Ñoom ñaar ku ci ne mën na am dëgg. Muy Sonko, muy Adji Sarr. Yaa ngi dégg, man su ma leen doon conseiller ñoom ñaar, nañ régler problème bi à l'amiable, parce que ala kulli haal guerre gu mënti am ci table waxtaan lay
Mais problème bi moom duñ ko mën a régler à l'amiable, parce que yow li fi faatu ci ay bakkan.
Ñiy bañ dañuy continuer di bañ.
Dossier yi nekk tribunal.
Moom laa lay wax. Ñiy bañ dañuy continuer di bañ. Ñii nangu dañuy continuer di nangu. Ñi taxaw ferme, soo leen indiloon sax ñii ci télé, yaa ngi dégg, ay preuve à l'appui, munoo muusa ko waane ba ñu gobe.
Bañ nangu.
Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ni aussi ñoom ñooy jiiñaate, suñu indi woon imam bi gën a mag ci àddina mu xutba leen ne leen bàyyi leen wax ji, ala kulli haal duñ ko bàyyi, parce que xës nañoo jël affaire bi yéege ko ci kaw ba pare. Léegi nag dox ci tànk jàmm mu réglé moo gën. Médiation pénale fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Parce que tey su dee Sonko Adji Sarr li mu ko jiiñ defu ko, mën na koo porter plainte parce que dafa yàq image am. Su dee Adji Sarr li muy li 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 mu li li Sonko li ko li muy jiiñ Adji, li muy jiiñ Sonko lu am la, yoon mën na koo topp. Mais problème boo fi gis ci àddina, réglé nañ ko à l'amiable te problème amu ci.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Mais mooy li ma la wax ci CNG sànq rek, bu ñu réglé problème ak di créer problème. Fi mu toll nii réew maa ngi ci jàmm. Corona ay tuuti kaa ngay dégg, nit ñaa ngi seetaan yi, nit ñaa ngi liggéey, nit ñaa ngi demalante di dikkante, gàmmu yaa ngi am. Yaa ngi dégg? Lépp moo ngi jaar yoon. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla jëmmi rasulillahi. Avocat yi nañ toog dem gisante seen biir, ñu dem soit ci kanamu procureur mu àtte leen. Yaa ngi dégg? Ñu régler seen problème, soit ñu jàppante ñoom ñaar, joxante loxo ne régler nañ suñu problème à l'amiable, parce que bi muy am benn Sénégalais fekkew ko. Man du ma juger Sonko, du ma juger Adji Sarr. Yaa ngi dégg? Ndax li ma la waxoon keroog rek, bëy yëpp ay riisu sàkket, bëy bu baadoolo mooy fëq sàkket. Yaa ngi dégg? Man tey lu ma xase Sonko moo ngi ci man, lu ma xase Adji Sarr mën naa nekk ci sama mbokk.
Ah, doy na waar li nga wax, doy na waar. Bay riis, bay yëpp ay riis sàkket.
Waaw.
Non, bi kon da ngaa bëgg a dëggal ni moom dafa riis sàkket.
Déet, waxuma la lool de.
Ah.
Dama ne lu ma xase Sonko mën na nekk ci man.
Ah. Man kay waxuma si yow.
Yaa ngi dégg?
Da nga ni bëy yëpp ay riis
Lu ma xase Adji Sarr mën na nekk ci sama mbokk. Moo tax ma ne la
Da nga ni bëy yëpp yow, kon yow li nga jàpp mooy dafa riisu sàkket.
Non, jàpp ma ne daa riisu sàkket de. Dama ne bul ma jéem a jaxase, di ma jéem a manipuler, Lamine.
Waaw.
Ma ne damay waxaat li lu leer, ma ne du ma juger Sonko, du ma wax ci moom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que lu bon.
Kon moo bay yëpp ay riisu sàkket bul ko utiliser.
Sama bopp laa ko jëmale.
Waaw, kon baax na.
Man, yaa ngi dégg?
Waaw.
Su fekkee dama koo xas wala ma juger ko, lu ma ko xasee wala juger ko moo ngi ci man. Su fekkee damaa xas Adji Sarr, juger ko, lu ma ko xas moo ngi ci sama mbokk wala ci sama famille. Moo tax ma ne la bëy yëpp ay riisu sàkket, mais bëy bu baadoola mooy faq sàkket.
Baax na, loolu moom doo ci jógee. Dernière question bi, Gana Gueye, di nga seetaan football?
Football?
Waaw.
Tuuti rek.
Dégg nga Gana, problème Gana Gueye ak Parisien?
Non, dégguma ko nag, wax dëgg neex Yàlla.
Kon yow mënuma laa laaj ci loolu.
Waaw, parce que man semaine bi yëpp déggoo li ma la wax, defet bee ma jàppoon.
Macha Allah, loolu am na solo. Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo? Mais foog nga dem fële de vraiment. Xam naa da ngay sol costume yu rafet.
Ah non.
Te moom day jaay costume yu rafet.
Non, après nga wax ma adresse bi, ma dem fa.
Sacré Cœur 3 la. Derrière boulangerie jaune. Ko ñu Mbaye Dieye Faye, xam nga kër Mbaye Dieye Faye fii?
Non, mais xam naa.
Mu ngi Sacré Cœur 3, boulangerie jaune, foofu rek boo demee da nga fa fekk Welma boutique.
Amul problème, dina.
Costume boo bëgg boo demee foofu moom.
Dina.
Xam naa da ngaa bëgg nekk député sax.
Dina, non.
Foog nga dem assemblée xeex ji, xuloo ji foofu.
Non, xanaa su ma demee làmb ji laay xeexal.
Waaw, man loolu de moom.
Assemblée kay, su ma fa demoon chaque jour, xam naa damay xëy rek président assemblée ne ma booy demal.
Kon war ngaa dem yow assemblée.
Waaw, Parce que projet de loi làmb ji, chaque jour ma ñëw indi ay projet de loi.
Macha Allah, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Bon, damay nuyuwaat encore ñi ma àndal, sama xarit yi, di profiter ci occasion bi di remercier waa Fatick si taxaw bu ñu taxaw seen doom, seen mbër bi ñu am. Bien vrai que am na yeneen mbër ñoo ngi fa. Di remercier Paul Maurice, Mama Diène, ak ñoom Palo, ak waa kër Mayende bi, famille Mayende, yaa ngi dégg, ak waa Njaanjaay bi ma dëkk. Encore une fois di remercier waa Njaanjaay bi ma dëkk, xam nga ñoom ngóor. Di nuyu aussi waa HLM, suma waa kër yaay, xam nga, di nuyu sama waa koñ, waa Yoof, waa Ngor, waa Wakaam, fukki penc ak ñaar yi, maa ngi leen di nuyu. Di wax ni encore une fois état na accompagner CNG, nañ leen jàppale, nañ leen dooleel, nañ leen jox responsabilité à 100 %, ñu mën a jël ay décision, mën ko appliquer. Di wax ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu xam ne politique day jeex. Dans 30 ans, 40 ans, ñii fi nekk ñëpp dootoo fi dégg di kenn kuy politique, ndax dinañ tal leneen.
Lu dul nekk ci télé di wax. Kon ñeneen ñooy ñëw. Ngàlla nag, li ñu bokk buñ ko taal, buñ ci werante, buñ ci xuloo, te nañ rafetal kàddu yi. Ku si nekk soo yamee sa place, wax la nga xam, def la nga mën, coow du am ci réew mi. Di ñaan Yàlla jàmm Sénégal, di ñaan Yàlla jàmm ci làmb ji. Di wax aussi acteuru làmb yi, Modou Lo, Ama Baldé, nañ ci jël ay mesures, xool nu ñuy taxawoo Luc Nicolaï, parce que gis naa yeneen promoteur suñuy tëgg, yeneen promoteur yi dañuy dem rangé wu ci ñoom. Bu ñu xaar mu woo leen, nañ xam ne ñoom ñoo bokk làmb te combat royal la tëgg, ñu dem taxaw ko. Di nuyu suñu papa Gaston Mbengue, di nuyu suma jabar aussi.
Sa ñaareel wala sa?
Di nuyu sama jabar neex a faral. Su fekkee ne nag yow da ngaa takk jabar bëgg maa iñaane man sama lastukul bi nga xamante ni.
Sa jàmm ji nga nekk.
Waaw, bi ñu nekkee xale ba léegi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, maag moom nga bëgg maa catu.
Waaw.
Bëgg maa yàqal. Di ma indi ay problème yaa xamante ni fii.
Mais yow, benn ñaari baax, est-ce que gënul benn baax?
Mu ne?
Ñaari baax moo gën benn bu baax.
Sidi Diop lan la waaye ti yaa ma gënal ñii ñee gënal ma.
Waaw, dégg naa mu koy wax de.
Waaw, kon jeex na dégg.
Sidi Diop daa am jabar gën a ko
Yow dégg nga ko, da nga koy fecc di sa mariage du sa jabar bi ngeen wéetee loo nga ko doon feccal.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax daal.
Waaw, mais Kontaan naa, Lamine.
Jërëjëf, kontaan naa ci moom bu baax a baax, Mohamed.
Kon ñu joxante rendez-vous.
Balaa yàgg rek xanaa.
Du yàgg kay, léegi rek.
Ah.
Am na lu gars yi nam. Maa ngi lire seeni commentaire.
Waaw.
Maa ngi jot seeni appel. Surtout waa diaspora bi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Yaa ngi dégg. Ne leen bu ñu yàkkamti, léegi rek.
Incha Allah.
Nañ jàppaleegum Bira rek mu yëngatu tuuti ba mën a dem. Après li si des mooy dàq, incha Allah.
Octobre yaakaar naa lay jeexal. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, di kontaan ci ñi jàkkaarloo ak luttetv.com yëpp ñu nekk ci diaspora bi, comme ni nga ko waxee. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Momo Welma, Welma boutique, Sacré Cœur 3, derrière boulangerie zone. Moom mooy jaay costume yi, matériel sportif, lépp lu nga xamante ni bëgg nga ko rek, soo demee foofu di nga ko am. Numéro téléphone am 77 555 21 67. Mohamed moo nekkoon ci technique bi, ñu ngi leen di jox rendez-vous. Mën na am ñu andi leen Tapha Tine mu nekk ba beneen à la une semaine prochaine, incha Allahu rabbi.
Mais di nuyu aussi waa Louga balaa ñu may mere.
Waaw, Louga, waa Makka Bara, Makka la lañ koy waxee.
Ah.
Dëkku Moussa Dioum bi, Makka Barake.
Moussa.
Jërëjëf.
Elton moo dëkk Njaañ, wetu Kokki.
Njaañ.
Bismillahi may tàggu Yàlla, rahimi may tàggu yonantu, maa ngi tàggu Jibril yaa salaam, tàggu mbàkk burëb jullikaay kër jin mar jin jës nung tukkee ngullu kut ngullu kuréen ngullu fa Yàlla xurbi xurbi ndaa tal lu la gisul du la lekk. Bismillahi may tàggu bam làmb tëngi jéeñ maam gisoo nga ca mul suye nga ca laa ñaar mbañ faale nga ca njoxoo ba maasa nga ca gurgureen il fa nga ca pay pay Usmaan Jaañ nga ca njomba maru ba nga ca waalo Amadou Ba si na nga ca waalo.